Boobee nag coppite gi ci am moo di dañuy daal di ànd ak waxtaan wi ak mbooleem seem koo xam ne waxtaankat nga ci kër gi ci émission bii di Xidmatul Cheikhul Khadim, daal leen di digtal lépp loo xam ne jëm na ci màggal gi, fa mu soqeekoo, fa mu ca yam ak fépp lépp loo xam ne ñu ngi koy xaarandi ci màggal gi. Mbokk yi, bu leen ko kenn nettali, fii lay xewee fii ci Océan FM 98.7 ak Xidmatul Cheikhul Khadim ak Serigne Cheikh Seck ñàkk sikk ak borom xam-xam yu màcc yi le. Jaa ngeen jëf.
Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu xawli. Saddi lisaani nawir janaani safi amaani wasid baraa'i. Ñoo ngi sant Yàlla bu baax, di julli ci sangub sang yi Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, di jaajëfal Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim Rasul, waaye di sant bu baax maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp Babil Mouridine. Ñoo ngi ñaanal baax Cheikh Mamadul Muntaxa Mbàkke, sunu borom yàggal ko fi lool te mu ànd koog wér. Ni ki noonu di ko ñaanal Sëriñ Amdi Moodu Mbend Fall, sunu borom yàggal ko fi mu ànd koog wér. Waaye di ko ñaanal sunu wasila Sëriñ Abdul Karim Mbàkke borom makaarimal axlaax, sunu borom yàggal ko fi mu ànd koog wér. Di ko ñaanal mboolem njaboot Sëriñ Tuubaa ak Cheikh Ibrahima Fall gépp, ak mboolem xalifa généraux kuy sol sa dal te lislaam tax la jóg rek, Yàlla na Yàlla defal leen seenu bëgg ci barke Cheikhul Khadim. Di ñaanal bu baax ñi nga xam ne ñoo jiitu barsàq ñëpp, Yàlla na Yàlla yeesal yërmande ci ñoom.
Niki noonu di ñaanal ñi nga xam ne ñoo tëdd ci hôpital ya, Yàlla na Yàlla wéral leen. Waaye di ñaanal bu baax ñi nga xam ne it ñoom la caabi féete gannaaw, Yàlla na Yàlla génne leen fanu nekk ci barke Sëñ Tuubaa. Di siyaare bu baax Sëriñ Mbàkke yu Fay mi nga xam ne mooy borom daara ji, di ko ñaanal suñu borom defal ko bëggam. Noonu lañ siyaare bu baax a baax Sëñ Abdoulahi Diop ndongol ndongo yi suñu jëwriñ, di ko ñaanal suñu borom defal ko bëggam. Waaye di siyaare bu baax Sëñ Alaaji Fay Baay Faal bi, moom it di ko ñaanal suñu borom defal ko bëggam. Di siyaara nag mboolem waa Océan FM ak mboolem auditeur ak auditrice, di baalu ñëpp àq ci weer wu tedd wi nga xam ni moom lañ dugg di weeru koor. Di baal ñëpp àq, di ñaan Yàlla. Yàlla nañ ko woor ci jàmm te lépp lu ci ngëneel Yàlla nañu ko suñu borom dottil ci barke Cheikh Ahmadou Bamba. Yàlla defal nu xéewal yu bari ba nga xam ni ndogu dana yomb mboolem jullit yépp ci barke Sëñ Tuubaa. Waaye di sant bu baax ak a ñaanal waa xidmatu Cheikhul Xadim gépp. Waaye di waxit inna lillahi wa inna ilayhi rajiun ci sunu baay bu tedd boobu nga xam ni moo fi bàyyi ko woon, di Baay Njaase Njaay, di rakk ci sunu baay nga xam ni sunu baay bopp la woon. Di ko ñaanal Yàlla mu yóbbu ko ci àjjana yu kawe ya, boole kook Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim Rasool, man ko denc ca wetam rek ca Touba. Di ko jaal mboolem famille bi yëpp, waaye di ko jaal mboolem auditeur ak auditrices yi, ndax ab jànkatu xasaayit la woon, jeexal léppam ci Sëñ Touba. Kon Yàlla na ko Yàlla xare ci àjjana yu kawe ya, barki Sëñ Touba. Sëñ Modou, na nga def?
Sant Sëñ Touba.
Xëccal sa micro boobu nag yow tam yaram. Boo wooree doo xam dara ci li ngay def.
Yow yaa ngi noonu rek.
Nuyool.
Nga mel ne ku ndékki nii.
Ndékki lu yaa ko tal.
Aouzu billahi min asheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Aouzu billahi min asheytaan rajim. Wa inni u'iizuha bika wa zurriyyataha min asheytaan rajim. Rabbi a'uuzu bika min hamazaati shayatin wa a'uuzu bika rabbi an yahdurun. Rabbi ishrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli, yafqahu qawli.
Waaye sa jur.
Mbokk yi
boo waree da ngay jub.
Mbokk yi, ñu ngi leen nuyu ngir jëm Yàlla ak yonente mi alayhi salaatu wasalaam.
Lii de ko ma ko waxoon du ma gëm.
Tey di nga ko gëm nag.
Kon koor nii la de. Ayo jàllal.
Mbokk yi, ñu ngi leen nuyu ngir jëm Yàlla ak yonente.
Waay koor.
Bu yàq soo émission bi waay.
Ah, baal ma.
Di sant sunu borom tabaaraka wa taala, di julli ci yonenteem alayhi salaatu wasalaam, lu tone li mu mbindee fii daagu ci dënd bi yëpp. Di bàkk Seexul Xaddim Seex Amadu Bamba, di ñaanal Seex Mamadu Muntaxa, Yàlla na ko sunu borom dollee yàggal te dollee ko wéral ci barkeb Sëñ Tuubaa.
Amiin waay.
Ñi ngi am mbégte bu baax ci dellusiwaat ci jataay bi, di ndokkeel sunu bopp, di ndokkeel mbokki jullit yëpp ci koor gi nga xamante ni dugg nañ ci. Mboolem effort yuñ ci def yëpp, Yàlla na ko sunu borom gërëm ci barkeb Sëñ Tuubaa. Waaw, ñu ngi ci profité di ci ñaanal jàmbaari lislaam ji, jàmbaari Sëñ Tuubaa ji nga xamante ni amuñu ku dul moom, Cheikh Mamadou Muntaqa.
Yàlla na fi yàgg.
Yàlla na ko sunu borom dollee yàggalal ci sunu kanam ba ay koori koori koor ñu ànd koog moom ca wér gi gën a yokk ci barkeb Sëñ Tuubaa.
Amiin waay.
Noonu lañ koy ñaanale njabootuk sëriñ bi, noonu lañ koy ñaanale njabootuk lislaam gépp fu ñu mën a nekk.
Amiin.
Alaaji Mbàkke yu fay, ñu ngi koy ñaanal sunu borom tabaaraka wa taala dollee ko teg loxo.
Amiin waay.
Ba liggéey bi fa mu ko yéene yeggal, Yàlla na ko weesu ci barkeb Sëñ Tuubaa.
Amiin.
Sëñ Abdoulahi Diop, jëwriñ ndongal ndongo yi, ñu ngi koy jaajëfal baax te di ko nuyu, di ko ñaanal moom it ak wér.
Amiin.
Ak ku yàgg ak réussir ci liggéey bi nga xamante ne mi ngi ci loxoom.
Amiin.
Ñu ngi nuyu ak di siyaare ak di jaajëfal waa Xidmat Seexul Xaddim gépp. Ma jël nuyoo bi ak siyaar bi teg ko ci loxol sëñ Cheikh Seck bari sikki mi nga xamante ne daa xëdd ñëw di ma fontoo fii. Waaw, di ko jaajëfal baax a baax, di nuyu ak di siyaare sëñ Baye Modou Diop, borom bay di, waaw, di borom xam-xam, di sunub sëriñ. Tey moom laa feggul ci émission bi. Tey moom ku ma déggul moom bu ma kalaame moom. Waaw, tey moom moo toog ci sama wet. Est-ce que ak yor bi nga kii di photo dong, di copier dong laa fi war a nekk tey. Waaye ñu ngi koy jaajëfal baax moom it, muy jàmbaar, di ko bari mokkal, di ko am ak mokkal it, di ko mën a waxtaanee sëñ Tuubaa. Ñu ngi koy nuyu baax te di ko siyaare. Sëñ Cheikh, bismillah.
Macha Allah, jërëjëf sëñ Modou Guèye ci nuyoo bu mat la. Sëñ Baye Modou.
Alhamdulilahi rabbil alamin. Naajeytu rabbiya bi shahri ramadan, shahri al amaani wal muna wal fayadaan. Yaa man wahabta li xayra fayadaan wa jutta li fadlan bi shahri ramadan. Barke borom Touba, barke borom Touba, est-ce que borom Touba. Noo ngi nuyu mbokki jullit yëpp te di leen ziar. Nuyoo bi ak ziar bi noo ngi ciy jiital saaxibul xalifa wal fadila, al Cheikh Mouhamadoul Muntaqa, xalifatul aam li tariqatil muridiya. Ñaan subhanahu wa taala sunu borom mu dollee ko fee yàggal lool ba mboolem naal yi nga xam ne yéene na ko ngir lislaam, waaye rawatina kër Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim Rasul maamam, mu mottali ko te ànd koog moom.
Amiin ci
Waaye itam noonu la nuyoo ki nga xam ne mooy barab bii, ak Cheikh Ahmadul Mbàkke yi fay, taalibeb Sëñ Tuubaa bi nga xam ne saa boo ko séenee muy dem bul laajte fu mu jëm, liggéeyal Sëñ Tuubaa rek mooy yitteem.
Ndeysaan.
Noo ngi koy ziar te di ko ñaan Yàlla mu may ko gudd fan ak wér, te di ko ko ñaanal, di ko ñaanal njabootam. Waaye noo ngi ñaanal nag ki nga xam ne moom mooy jëwriñu liggéey bi Océan FM 98.7, sëñ Abdoulahi Diop nongal nongo yi mu baax mi murid saadix bi. Waaye noo ngi ziar sëñ Cheikh Seck ñàkk sikk, nga xam ne damay wax ne moom lu mu jiitewul rek baaxut. Ñaan suñu borom mu yàggal ko fa ci barkeb xasaayid yi.
Amiin.
Ñaan nag sama xarit bu baax bi nga xam ne moom laa feggoon, sëriñ Mouhamadou Guèye, nga xam ne moom sama nijaay la ndax sama waajur Guèye la sant.
Waaw, kon gañe Waaw, dana ma bàyyi, yow yaa ngi fi, dana ma bàyyi.
Cheikh moom dinaa ko wax mu bàyyi la moom. Di ñaan di ziare mboolem koo xam ne ñoo ngi déglu rajo bi rek. Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Jërëjëf, rus naa sama yaay jooju, wax dëgg Yàlla, kii yaayam moom day sa
Rusul kenn. Day bàyyi ba nga jug rek kii.
Rus naa ko kay, rus naa ko, waaye li ma la naroon wax tey jii naa bàyyi noonu rek. Jërë ngeen jëf. Wax dëgg Yàlla am nañ mbégte lool tey doon feggoog yéen ñaar ñi, sëñ Baye Modou Diop ak sëñ Modou Guèye, sëñ Saliou Sow, di ñaan Yàlla mu defal leen jàmm. Sëñ Baye Modou, fi ma bëgg ñu dugg fa tey, kéemaan dafa amati ci yoon wi, ndax lii xew ñu bari dañ daan wax naan addiye léegi mu jóge fi, wala boog des na tuuti kenn dootul joxe addiye, wala nit ñi daanaka dañoo tal leneen lu dul joxe addiye. Waaye saa su ne yoon wi di wan bopp, wane boppam ci liggéey bu rëy bii nga xam ni Cheikh Mamadou Mountakha woote na ko. Danañ ñëw ci kanam sëñ Modou ndax dinañ waxtaanal ci koor. Waaye sëñ Cheikh moom sëñ Saliou, murit yëpp war a laxasaayu ñaanal ko suñu borom yàggal ko fi, ndax liggéey bu tedd bu mag bii nga xam ni moom la jëf démb démb, jëfal ko Cheikh Mamadou Mountakha, waaye jëfal ko yoonu murit gépp. Te laata sëñ Cheikh ñu bari Ñu ngi doon dem.
gaa yi ñu ngi doon dem.
Sunu mbokki Baay Faal yi joxe nañ xaaju milliard. Nga gis ni waa kër sëñ Balla Coro joxe nañ 23 millions. Maanaam kër yaa ngi dem boobu ba léegi, kenn ku ne di jaayante ak jëmmi Cheikh Mamadou Mountakha ci liggéey bu tedd bii nga xam ni sëñ Tuubaa moo ne woon jumaa ji ku ci feeñ dootoo nëbbu. Moo ko waxoon de. Moo waxoon Yàlla it may ma jumaa joo xam ni képp ku ci barkeelu na doon ëllëg sa ramu ci yowmal xiyam. Xam naa dañu ñëwal ci bayit yi nga xam ne Sëñ Tuubaa ñaan na ko ci jumaa ji. Waaye loolu daal laa bëggoon tey ñu ubbee ko waxtaan wi, doog a ñëw nag ci sëñ Modou Gueye ci waxtaanu koor, ndax yow am na lu lay xaar ca suuf. Bu ko defee nga ubbee lool rek incha allah.
Sëriñ Cheikh, jërëjëf, ñoo ngi sant Yàlla bu baax, di bëgg bu baax ci li nga wax. Waaye xam nga, sëriñ Cheikh Saliou Mbacké, buñ la ne kuy maamam ñu ne Xaadim Rasul.
Oh, la ilaha illallah.
Te moom moo waxoon ne Yàlla buy sama wërsëg ci kun la yombale sama wërsëg.
Ci kun.
Kun, baatu kun moom moo bëgg rek mu sotti.
Oh, ci kun.
Yassir bikun jumlata matlubaati.
Waaw.
Wala yasuq maa faaqa margubaati. Sama mboolem càkkutéef yëpp kun gis nga xam Yàlla lu mu namm rek mu am. Ci loolu la ma booleel ba ci samay soxla, nga xam ne lu ma bëgg rek day am.
Allahu akbar.
Yàlla.
Nga xam ne xuyóoru rabbi ilayya sulibat. Sëñ Tuubaa nee na mboolem xéewale sunu borom yëpp, sunu borom dafa ma koo taxañ jox ma.
Barke Sëñ Tuubaa Mbàkke.
Moo tax kooku pour defal ko dara dafay yomb. Te itam moom sëñ Seex xam na ne maamam ju baax ja musta santaane lu mënta nekk. Lu mu diggéey day am. Moo taxoon mu waxoon ci biir xasida ak Matlabul Fawzayni ne waxfir li man banaw binaa ahar rafia, waxfir li man amarahum bihi jamia, wala jamii man aanahum ala binaihi allazi bi fadlika atala. Na Yàlla képp koo xam ne Barab bi nga xam tabax bi, gis nga li tax mu nga xam ni tabax bi dëkk ku ci laal dara yëkkatiku.
Waaw.
Mooy li nga wax ne ku ci feeñ dootoo nëbbu.
Dootoo nëbbu.
Binaa axar raf yi la njëkk a wax. Mu ne Yàlla tabax bu yëkkatiku bi ba noppi, xam nga kon yëkkatiku na.
Waaw.
Waaw, léegi lu yëkkatiku boo ci yéegee da ngay dem.
Ca kaw.
Wax nga dëgg de.
Mu ne tabax bii nga xam
Te sëñ Ba, gis nga lii baat bi moo wax ni ci làmmiñu Sëñ Saaliw lañ ko nangoo.
Waaw, moo ko wax de.
Moo waxoon ni Sëñ Tuubaa moo ni jumaa ji ku ci feeñ dootoo nëbbu.
Noonu la demee de.
Waaw, te ba muy soññee ci jumaa ji.
Noonu la demee, daal dina tabax bu yëkkatiku bii.
Waaw.
Képp ku ci feeñ na jóg.
Mu ngoog.
Na nga ko jéggal.
Oh.
Ki joxe ndigal li nag. Moo tax ku ñëw faaw nga laal ci. Wax fi li man amarahum bihi jamia.
Waaw.
Ki leen jox ndigal li. Wala jamia man aanuhum nag, gaa yi door a ñëw, mu ne képp ku jàpp ci liggéey bi, ñu leen dimbali ci liggéey bi.
Oh. La ilaha illallah.
Ala binaihi allazi bi fadlika atala.
Waaw.
Ci tabax bi nga xam ni ci sa ngëneel li ci nga ko kawele.
La ilaha illallah.
Bi fadlika atala. Waaw. Xam nga kon loolu dafa leer.
Waaw.
Te si moo tax même doomam yi nga xam ne bind na ay xasida, si kenn ku ci ne da nga ci laal. Sëñ Mouhamadou Lamine Bara wax na ci xasida googu Munawwirul Bunyaan wa Muallimul Juhuli wal Umyaan ne wa walidil xadimi hëb lahul muna wa ali fawqa kulla bunyaanin banaa.
Allahu akbar.
La ilaha illallah. Loolu de kibaar la woon.
Waaw, day way ci xasida gi ba si yàgg mu ne nag sama waajur wii di Seexul Xadim, yow Yàlla. Moo tax Sëñ Tuubaa moo wegu.
Kenn du moom.
Laay dëgg la.
Hëb lahul munaa, na nga ko may xéewal de. Waaye wa ali fawqa kulla bunyaanin banaa. Tabaxam bii, tabax bu kawe bu mu mën a doon, naka tabaxam bi sut.
Allahu akbar.
Tabax bii na kawe tabax yëpp.
Caa Yàlla.
Léegi nag weer wi.
Waaw.
Sëñ Seex fu muy inauguré rek ngay dégg, doo dégg mukk fu muy laaj, fu muy pose première pierre ñu di ko inauguré, ñu mu di ko laaj. Wala ñu di ko wane sëñ Seex moom Sëriñ Saliou.
Waaw, loolu de man de looloo ma yéem nag. Xam nga li yéeme sëñ bi Mbaye Modou mooy sëñ Seex déggoo fenn fu mu defee annonce.
Déedéet.
Wala foo xam ne wax na fa, te it mi ngi jóge ci bërki démb ci loo xam ni tiis la, muy sëñ Soo moom sëñ Saliou, Yàlla na Yàlla yokk leeram.
Ndeysaan.
Bu ko neexoon ni damaa jóge ci dëj.
Wallaay dëgg.
La ma yoroon dëje naa ko. Bu ko neexoon ni damaa am ay gàllankoor wala nangam. Waaye xoolal moom sax demut bañ ko yóbbu.
Déedéet.
Barki sëñ Tuubaa Mbàkke.
Parce que xam na fi mu jëm.
Waaw.
Allahu akbar.
Xam na fi mu jëm, xam na ki muy jëfal sëñ Cheikh.
Barki sëñ Tuubaa Mbàkke.
Yow de day mel ni tur bi sax mën nga cee sagu.
Waaw.
Barki sëñ Tuubaa ba pare, xam nga Sëriñ Saliou moom lu ci waay laal moom. Demee waaw, sëñ Cheikh day jàmbaar.
Waaye ndeysaan.
Mën ngaa dugg ci sëñ Tuubaa koor. Sëñ Tuubaa koor moom
Démb rek maa ngi dégg sëñ Baye Modou. Sëñ Basiru moom sëñ Saliou. Nga xam ni wax dëgg Yàlla, kenn du moom. Moom it joxe na ci 300 millions.
Sëñ Basiru moom sëñ Saliou.
Waaw, joxoon na ko sëñ Cheikh.
La ilaha illallah.
Nga xam ni ñoom daanaka lu ñuy def ci suuf lañ koy def ñoom. Nit du ko yëg. Moo tax Yàlla na fi yàgg lool.
Amiin.
Xam naa sëñ Baye Modou day mel dañ lay yeewi rek, bu ko defee nga tàggoo rek, sëñ Modou daal di jël.
Mi ngi doon neex lool sëñ Tuubaa koor ndax.
Waaw.
Maa ngi bëggoon ñu ñaar ñu pelloo sëñ Tuubaa koor.
Yow àllarba bii di ñëw. Bii di ñëw moom la ñuy waxtaane di.
Dama ñëwal ba àllarba bi ñëw
Loolu sax.
Danañ ko bàyyi xel incha allah.
Incha allah.
Boo demee ma wéddi, boo demee daal sëñ bi.
Maa ngi tuub xanaa.
Booy dem ma di booy dem ma doon may doon jirim.
Boo demee de dinaa ko noggatu noggatu yoo xam ne.
Loolu de moom jaaxal, booy dem ma di jirim.
No noggatu yi ma ko nar a noggatu donc la xam.
Rus ci sant yaayu rek.
Ba bay du daal waltu basir bi lee taamaat dawaamat daal moom mënoon nga koo firi ci sama wet rek. Boo demee ma wét, ah doy na war naa ñàngal tuuti rek.
Ah, ñàngalal balaa kii léegi yow sëñ Modou.
Maa ngi doon am mbégte sax.
Waaw.
Ñu waxtaane sëñ Tuubaa koor.
Wallaay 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 ndeysaan.
Waaw, ndax moom it day boroom xam-xam boo xam ne dalay dimbale ci lu bari wax dëgg Yàlla. Waaw, ndax ak mokkalam daa jégg dayoo. Ca sëñ Tuubaa koor it li ci dàq mooy pelloo.
Dañ koy pelloo maanaam.
Kay, waaw.
Loolu faaw dama koy def plateau boo xam ni.
Moo taxoon sax duma ci bëgg a wéet.
Wuy ma.
Waaw.
Danaa ko def, danaa woo sëñ Maxtaar ak sëñ Cheikh Sey, sëñ Abdou Lahat ak sëñ Làmp ak ñëpp ñu ñëw.
Waaw, boobu daal sëñ Tuubaa koor daal.
Incha allah. Waaye sëñ Modou, lii amooloo ci sara balaa ngaa dugg ci waxtaan wi?
Ah kay, waaw, xanaa di cof tuuti ci li Baye Modou Diop wax. Ci question boobu muy addee sëñ Cheikh jooju. Sëñ Cheikh de addee ji yëm na ku dul yow, yëm na ko.
Barki sëñ
Waaw, ndax dafa am yoo xamante ne ci yoonu murid rek ngoy gis. Mooy koo xamante ne ay doom yi bàyyi ngeen.
Waaw.
Sa baay ak baayam ñoo bokk baay.
Waaw.
Mu toppin la toppin wa mu toppe woon baayam.
Allahu akbar.
Di jël lam daan jox baayam waaye wala lam am yéene woon di ko jox baayam di la ko jox.
Lu ko foo ko kay.
Waaw kay, léegi loolu it liggéeyub Sëñ Tuubaa la.
Wax nga dëgg de.
Ci koo xamante ne yéen a bokk deret, yéen a bokk lépp, waaye xoolewu la doomu baay, Xooleewu la sama mag, xooleewu la dara, Sëñ Tuubaa mi ngeen bokk yaakaar la la xoole.
Allahu akbar.
Sëñ Cheikh nag koo xam-xam ko ci mooy bëgg a wax.
Mooy yan?
Noppi ak joxe.
Waaw, loolu la sàlloo de, loolu la sàlloo.
Waaw, discours sëñ Cheikh néew na nga gis ko.
Dëgg la.
Waaw, nga gis sëñ Cheikh discours sëñ Cheikh di wax.
Déedéet.
Néew na trop de.
Néew na loolu de.
Jëfi sëñ Cheikh moom da bët yi dañ koo far miin.
Waaw.
Waaw, nopp yi ko dul gis dégg nañ ko, bët yi koy gis ñu ngi koy gis.
Allahu.
Liggéeyu sëñ Cheikh. Moo tax boo nee borom noppeek joxe ñun la sëñ Cheikh.
Waaw.
Waaye nag di ko xamante ne li muy joxe li muy bari bari, sëñ Cheikh boo àggee ca këram, ay morsa nga fay fekk.
Ca suuf nga koy fekk.
Waaw.
Mu tëdd de moom jëm moom ci boppam.
Waaw.
Ci suuf nga koy fekk mu tëdd.
Waaw, boole ci ay morsa nga fay fekk muy morse saga, morse sàkket ak morse nangam ak nangam.
Sëñ Tuubaa.
Xam nga kooku bu ne Yàlla laa nekkal di nga ko gëm.
Waaw.
Ndax li muy investir ci alal lépp lenn def na ko ci ay daara.
Ci moom sëñ Modou. Ci moom nga mës a déggee ku jënd stade, def ko juma.
Sëñ Cheikh.
Waaw.
Sëñ bi kooku xanaa bu bu ko Yàlla ñorul ku Yàlla ñor.
Barki sëñ Waaw.
Waaye nag ni ko Baye Mourou Diop waxee léegi, ku xam baayam ba.
Waaw.
Sëñ Saliou Mbacke.
Waaw.
Sëñ Saliou moom damay wax ne ba ni mu delloo ci suñu borom tabaaraka wa taala mi ngi tërbiya.
Laa ilaaha illallah.
Délégation yu baree bari yoo xamante ne awoon nañ ci yoonu caay-caay, sëñ Saliou moo leen tërbiya ba andiwaat leen.
Oh, wax nga dëgg de.
Sëñ Cheikh.
Wax nga dëgg de.
Ana ñaata mboolooy jigéen ngay gis ñoo xamante ni ginnaaw sëñ Saliou lañ feeñ jamono, waaye lu ñu wax danaa man maa ngi sant sëñ Saliou.
Oh.
Ba micro trottoir jaar ci mbedd mi, jigéen jooñu loolu sëñ Saliou defal ma wax la ko ca wax nag dëgg.
Barke Xaadimu.
Bëtam bi mësuta tegu ci moom.
Laa ilaaha.
Kooku suñu borom tabaaraka wa taala moo ko boyal ci xoli jullit yi, da ko faa boyal.
Waaye sëñ Modou.
Sëñ Saliou daa yanj ci xoli jullit yi.
Barke Xaadim
Sëñ Saliou moomu nag mooy wajur sëñ Cheikh mii joxe lii.
Oh.
Ci bàyyam ba daa waxoon ni lu dul lislaam amu awma cig defar, awma cig Waaw, sëñ Cheikh kon lislaam lay defar wax dëgg Yàlla.
yàq. Wax nga dëgg de.
Waaw, moom léppam sëñ Tuubaa la, waaye nag doon ko bëgg sëñ Tuubaa. Bu fekkoon yoonu murid yoon wu ni teg ci xel la.
Waaw.
Sëñ Cheikh bu ne barki démb kat dama jóge ci bis. Ca bis boobu nag la ca war lépp ci sama loos la jaaroon.
Waaw.
Même bu joxoon 350 000 képp ñu nangul ko ko.
Barke sëñ Tuubaa Mbàkke.
Waaye sëñ bi mu ñëw joxe loo xamante ni sëñ bi boole kook leer na may lan joxe moom xeeb nañ ko moom.
Déet, luy loolu kay waxatu.
Waaw, léegi loolu nag wax ne ba jamono soosoo ba léegi ca keppaaruk sëñ Tuubaa képp lañ koy gis. Waaw, ba jamono soosoo ba léegi ca keppaaruk sëñ Tuubaa lañ koy gis.
Wallaay. Wax nga dëgg de.
Njabootuk sëñ Tuubaa gi sëñ Cheikh danoo yëmut ak kenn.
Barke Xaadim Rasul.
Ginnaaw bu sëñ Tuubaa ñàkkee morom la njabootuk sëñ Tuubaa gi ñàkk morom.
Oh.
Banoo balla aqmaarun fal asiyaaxu anjumun wa ahmaduhum samsun anaarat lana Tuuba. Banoo balla ay weer lañ, sëriñ Seydi ay biddiw.
Ndeysaan.
Waaye sëriñ Bamba moo di jant leeral na waa Tuuba.
Si moo dugal ci waxtaan wi fi ne nii moom tàng naa jër, tàng naa jër jër.
Waaye daal sëñ Cheikh lu mën di am. Sëñ Cheikhum sëñ Saliou yàlla na ko suñu borom doole yàggal ci barkeb sëñ Tuubaa.
sëñ Tuubaa. Amiin waay.
Waaw, yàlla na ko suñu borom doole yàggal ci barkeb Cheikhul Khadim.
Amiin.
Kii ko woon gannaaw muy sëñ Moustapha am sëñ Saliou, ku nekk xam na ne manqué na ko.
Wallaay wallaay, barke sëñ.
Waaw, ndax sëñ Saliou, sëñ Moustapha daana ko wéttali ci lu bare bari, yoroon kàddoom, féete woon ko fu bari. Waaye nag ñoom dañoo gëm Yàlla.
Sëñ Cheikh loo ko mësaa wax mën na demal sëñ Moustapha.
Waaw.
Loo ko mësaan laaj.
Yii Xam nga am na vidéo yoo xam da ngay gis bu sëñ Moustapha ñëwee bu ko siyaaree ba noppi.
wala wax ko ci lu jëm ci. Waaw.
Bu tàllalee ba sëñ Cheikh ñaanal ko, sëñ Cheikh da koy tàllal loxo ne ko ñaanal.
Wallaay wallaay ndeysaan, wallaay ndeysaan.
Waaw, nga xam ne manqué na ko loolu wax dëgg Yàlla. Yàlla na ko suñu borom gën a yàggal.
Amiin.
Sëñ Moustapha am sëñ Saliou nag yàlla na suñu borom tas ci barkeem.
Amiin.
Ci barkeem sëñ Tuubaa.
Amiin.
Waaye addee ji du ba lislaam sosoo ba léegi, benn doomu aadama yëkkati ko ci loxoom joxe ko ci yoonu Yàlla day ah loolu gone yi xewal léegi na ko taarix dana ko bind. Waaye lii de histoire dana ko bind moom.
Waaw wallaay wallaay.
Waaw, ca ban koy joxeet moo na caa ànd.
Waaw.
Ay caméra tiim ko ca wax na dëgg. Waaye nag ban koy joxe see piliyaanam boobu mu toog day wàccu ko.
Jógu fa de.
Day wàccul piliyaanam bu mukk.
Jógu fa de wallaay.
Beneen biir ku noppal sëñ Muntaxa la.
Dëgg la.
Ndax li tax sëñ Seex Njabootu sëñ Saliou gi ana koo ci gis mu bari bur wi bari bur wi joo xamante ne danga naan kii li muy def neexul yoon wi wala nangam.
Mbàkke. Amul de.
Waxuma la njabootu sëñ Saliou sax, waaye taalibe sëñ Saliou képp laa sëñ bi.
Sëñ Mourtala mii caat ma. Nga xam ni mooy caat mi. Moom rek mosoo ko dégg ci dara.
Déedéet, am na sax ñu ko xàmmewul.
Waaw, lu dul bu àjjuma jotee mu génne jiite seen jumaa ja ca fee.
Baa xam nga ni njabootu sëñ Saliou gii am na ci ñoo xamante ne ñi ñu xàmmewul leen. Bu weesoo sëñ Cheikh ak sëñ Moussa Saliou mi, ca sëñ Cheikh mi ginnaaw baayam lañ ko xàmme.
Dëgg la.
Ñi ëpp ginnaaw baayam bi mu toogee xalifa sëñ Saliou lañ ko xam.
Dëgg la.
Waaw, di ko ñaanal suñu borom gën ko yàggal.
Amiin barke.
Ca wéral ko ci barke sëñ Tuubaa.
Amiin.
Waaye ñoom day wax dëgg Yàlla noppal nañ yoon wi moom.
Wallaay wallaay ndeysaan.
Doomi soxna lan ca li doomi soxna war a xam lépp lépp ñoom xam nañ ko. Doomi soxna bu jàngul taq sëñ Cheikh.
Waaw waaw.
Doomi soxna bu sëncul réer. Doomi soxna bu liggéeyul loof bu jaxasoog buur yàqu. Sëñ Cheikh mosoo ko gis mu jaxasoog buur.
Dee mustam.
Sëñ Moustapha am sëñ Saliou mii ñiy def témoignage ci moom ñëpp danañ wax ni mu dandoo woon buur ak ni mu daan wane gannaaw alali buur.
Waaw, wallaay, wallaay, wallaay.
Sëñ Moustapha am sëñ Saliou.
Wallaay, barki sëñ Tuubaa.
Sëñ Cheikh, jënd buur wi joo ko gis, doo ko gis ci télévision. Doo gis muy xat-xatloo ci bunti buur.
Déedéet.
Bon la laaj ba xam ne mas naa ñëw Dakar wala déet, yow amoo ci lu la leer yow.
Waaw.
Man mii it amuma ci lu ma leer.
Cey, xam nga ni
Kooku daa nekkal Yàlla. Sëñ Saliou, jamono bi muy yónnee bitim réew di jënd ay tracteur, mooy tracteur yi waa daara ji daan bay.
Waaw waaw waaw.
Tubaab yi ko daan jaay. Danoo gis ne kii lim fiy jënd si gisuñu ko fi jënd si.
Maa la ko wax.
Ba mu yëm leen, ñu ñëw këram. Sénégal sax lañ ñëw di ko di laaj. Kiy jënd si bagage yi moom nu mu war a mel, xanaa ku koy gis moom. Xanaa moom doy na waar. Bi ndikkee ñu présenté leen sëñ Saliou. Waaye ñoom gëmuñu ni kii moo doon yónnee mbir yi di ko jëndul. Ba mu jël sëñ Saliou da wax ne da leen yebal ca magasin bi ñu dem xool, ba naagee fekk tracteur yi gaar yi ñu mu nekk ñoom ñu mu yéem leen.
Ñoo xam ni kii la.
Waaw, ndax dana jàpp ni doomu aadama wërta yilif lu toll nii ba noppi di nekk ci nekkuwaay milieu yi mu ciy nekk.
Wallaay, wallaay, barki sëñ Tuubaa.
Waaye sëñ Saliou danoo xamul sëñ Saliou, sëñ bi.
Wallaay, ñàkk nañ ko.
Moo dëddu adduna bu wér taxam ko, rusloo na adduna ak bonam ba not ko. Rusloo na adduna ak bonam ba war ko, gàcceel na leen gàcce gu réy, xam nañ ko. Sëñ Saliou Mbàkke. Sëñ Cheikh, ñu dugg ci koor.
Ay ca kon.
Ndagam danoo nekk ci weeru koor. Te it luñ mën a def ba ñoŋal sunu koor, yaakaar naa war nañu ko mën a def, ndax koor dafa metti.
Daa metti lool.
Koor dafa metti moom, ci yow laa ko nangoo.
Ah déet.
Waaw, ni ma gisee nii sëñ bi toog fii di nelaw ak di bébbuleeg yooyu yëpp daal ci laa jàngat ni
Waaye juumaguma ci benn benn baat de moom.
Borom xam-xam yi leen wax ni koor daa metti, wax na dëgg.
Nuyooguma juum de, loolu daal la Yàlla dogal moom.
Waaye tey yi ci ëpp danañ ko delloo ci sunu waxtaane koor. Sëñ Cheikh.
Mbàkke.
Ki nga xamante ni ab chrétien la, gëmul Yàlla.
Waaw.
Ñu ñëw ba ci bëccëgu koor mu dellu tuub gëm Yàlla tabaaraka wa taala. Kooku day jàpp koor ca bis ba, ca bëccëg ba lay woor. Sëñ Massamba, ñu ngi siyaare bu baax. Sëñ Massamba, borom xam-xam bu sell bi, mi ngi noonu siyaare. Sëñ Cheikh.
Barki de bër amel nga nu bor de. Barki dem lañ fi waxtaane sëñ Masamba, waxtaane wu rëy woo xam ne te bàcc gisuñu dara, añ bi ñëwut. Ah, bu nu yàkkamti. Ah, kon baax na, sëñ Modou ngi fi toj. Waaw, ay ca sëñ Modou.
Sëñ Cheikh, ki nga xamante ni gëmul Yàlla tabaaraka wa taala, ci bëccëgu weeru koor la tuub dugg ci lislaam.
Ah.
Kooku bëccëgu weeru koor woo la ca des, lislaam dana ko mu jàpp koor.
Ci bëccëg gi.
Comme heure bii la tuub dugg ci lislaam.
Waaw, ay midi, une heure yooyu.
Waaw, lislaam dana ko mu fas yéene ko woor.
Li des ci
Waaw, li des ci bëccëg bi.
Ah waaye sëñ bi, loolu kéemaan la de.
Ngir feeñal ko màndargay lislaam.
Ah, ndeysaan.
Waaw.
Ndeysaan.
Te bu tisbaar jotee na julli. Bu takkusaan jotee na julli, ngir feeñal ko màndargay lislaam.
Doonte mën julli.
Ah kay, dana mën a julli bu tuubee dugg ci lislaam.
Waaw de maam, doonte mënu julli mooy xamagul saar yi ak yooyu, xanaa kon day kàbbar rek taxaw di xool.
Waaye ñu jàngal ko ko. Bu fa xajee.
Waaw kay.
Waaw, bu fa xajul nag mu ñu yóbbu ko ci kuy julli, maanaam mu roy ci kuy Waaw, mu topp ci Waaw kay.
Waaw kay, mu roy ci kuy julli. loolu laa bëgg a wax. Ndax diggante bi nag mënee su fee fer ijji bay mën a jàngub saar ak yooyu.
Wax nga dëgg de.
Léegi nag xanaa yóbbu ko ci ginnaaw imaam rek.
Waaw kay, yóbbu ko ci ginnaaw imaam, ginnaaw ban ko liyee mu sangu farata ak yooyu yëpp, comme kutub ni muy def. Waaye nag bis boobu da koy fay.
Ah.
Waaw kay, bu bis bii.
Bis bi nga xam ne moom la xaajal.
Waaw, da koy fay. Waa ji dugg ci lislaam tey.
Waaw.
Heure bii nii.
Waaw.
Lislaam ne ko jàppal koor, xam nga amul woor.
Waaw.
Waaye bu weeru koor yu jeexee, bis bi da koy fay. Sëñ Cheikh, bokk na ci liñ gën a sopp ci koor mooy teel a dog.
Teel a dog.
Waaw.
Ah, gars yi de boo ko defee ñu ne kii amul koor.
Dee dog dafa am waxtu.
Ah, luy waxtoom?
Min baadil xuróob mooy ginnaaw soob jant bi, bu jant bi soyee.
Waaw.
Nga daal dog.
Dëgg la.
Waaw, loolu nag lu ñuy tëngal, waxuma nag comme nga lii rek mu nis rek nga dal di fab lekk de. Sëñ Cheikh, ki nga xamante ni dafa mage ba mënta woor.
Waaw.
Kooku lislaam da koy teggil koor.
Ah.
Waaw, jullit bu góor wala jullit bu jigéen boo xamante ni amul kattanal woor. Kooku sarixa da koy teggil koor.
Ndeysaan.
Waaye nag day saraxe.
Ah, day saraxe.
Waaw, bis bu set bu dog jotee.
Waaw.
Day saraxe mudd.
Mudd moom mooy tolloog ban lim?
Mooy tolloog ñenn ci borom xam naan 2 kilo, ñi ni 2 kilo ak liibar. 2 kilo mburu wala 2 kilo ceeb ak liibar wala 2 kilo mburu ak liibar.
Ay kilo léegi de matul kilo moom.
Waaw kay.
Mburu yi.
Léegi ki nga xamante ne dafa mage, muy góor wala jigéen, ba dooleem attanul koor, kon bu waaw loolu la ko lislaam teg.
Dëgg la.
Ba léegi it, ndax loolu addis la boo xamante ne Abdullah ibn Abbas moo ko nettali. Moo wax ni yolomal nan ci mag mi muy lele, muy joxe mudd, mu ko jox miskin, Waaye nag fay koor ga waru ko.
Waaw. Fay koor ga waru ko.
Déedéet.
Waru koo fay.
Waaw.
Ndax mag la te wax dëgg Yàlla Mënatul daal.
mënta di koor. Waaw. Ba léegi kii naataangoom la, mooy koo xamante ni dafa feebar. Dafa feebar ci weeru koor.
Waaw.
Kon ba dañuy xool. Bu fekkee feebar boobu mu feebar am na kàttanal boole ko woor, day woor. Waaw, fa in kaana yaqdiru ala sawmi bila mashaqatin shadidatin saama. Mooy bu fekkee amul benn tartar, amul yenn coono yoo xamante ne dana yenn conséquences yu ko ci fekk.
Waaw.
Kon baa na woor.
Dëgg la.
Wa in lam yaqdir aftar, mooy bu fekkee amul doole woor moom ki feebar.
Waaw.
Na dagg koor ga.
Ah.
Waaw.
Waxtu wu mu ko mënatul rek mën na ko dagg.
Waaw, waxtu wu mu ko mënatul mën na ko dagg ci saasi.
Dëgg la.
Ñàkk man gi mooy benn mu yëg ko ci yaramam, wala ñu xool ko ne ko sa santé attanul woor.
Docteur wax ko ko.
Waaw, xam nga am na ci ñoo xamante ni waxtu ba waxtu lañ faju.
Waaw, am na.
Waaw, xam nga am na ci ñoo xamante ni waxtu wi dañuy piqûre, waxtu wi ca piqûre day yàqu koor.
Ah, am na ku ma dégg mu ne yàqu ko de.
Ah, foo ko fekk ba nga daj ko sànni. Léegi piqûre.
Dégg naa ko mu wax ne piqûre yàqul koor de.
Waaw, léegi sëñ sax piqûre.
Waaw.
Taxawaay ab doom la taxaw, ab doom di su ko naan.
Ankay.
Piqûre nag li ab doom di def ci yow li piqûre bi def ci yow.
Nga dëgg de, saw yaram lay dugg de moom.
Waaw kay, ca yonent sa salaam dani Woor moom liy dugg mooy yàqu koor, waaye liy génn mën naa bañ a yàqu koor.
Sallallahu alayhi wa sallam. Lii génn.
Waaw, même liy génn sax dana yàqu koor, waaye mën naa bañ a yàqu koor, waaye luy dugg rek day yàqu koor moom.
Lii génn xanaa nag am woccu moom.
Waaw, am woccu day yàqu koor.
Waaw.
Ci kaw nag bu fekkee ba nga waccoo yàbbi woo yàbbi woo ko, da ngaa wàccu leen li jàllat ci sa biir.
Waaw.
Day yàqu koor moom. Waaye fekkee ba nga wàccoo lépp nga yàbbi nga laxndiku.
Waaw.
Ca tëyoo ko doo fay.
Ah, doo fay, alhamdulilah.
Waaye nag bu fekkee bi nga wàccoo daa am lu ñëw ba ci gémmiñ ngi dal di delluwaat.
Waaw.
Da ngay fay. Léegi seetal bu fekkee waa ji moo ko tey.
Waaw.
Bu fekkee waa ji moo ko tey day am alamaan. Waaw, alamaan nag saa boo déggee ma wax ko, ñett yi ci lay tënku.
Mooy yan?
Mooy woor ñaari weer yu toftaloo.
Waaw.
Wala leel 60 miskin, wala goreel ab jaam.
Yooyu yëpp a métti de.
Waaw.
Woor yi sax góor de tane de.
Te baa xam nga ne woo ku dog benn fan ci weeru koor te tay ko.
Waaw.
Alamaan ñett, benn ci ñetti alamaan yi ngay def.
La ilaha illallah.
Benn fanu koor boo ko dogee te tay ko di nga woor ñaari weer yu toftaloo.
Waaw.
Ca ñaari weer li ci gën a métti mooy boo ko doon woor di ko woor ba ne lu suba lay mat nga dog te tay ko, da nga koy commencé waat.
Allahu akbar.
Wala nga leel 60 miskin, wala nga goreel ab jaam. Sëñ Cheikh, ki nga xamante ne dafa feebar, ca feebar bi yaakaaru ci ak wér.
Waaw.
Ci jamono yii, waaye jamono yi ñëw na yaakaar na dana wér. Lu mel ni exemple feebaram moom feebaru sedd la moom.
Waaw.
Waaye bu àggee ba ca jamono tàngoor feebar bi dana deñ. Bu waa mën naa bañ a woor, bu àggee ba ca jamono yam mën a woor mu dal di fay. Waaw. Waaye nag bu fekkee yaakaar na moom feebar bi du wér moom.
Waaw.
Du wér mukk, yàgg na ci moom du wér.
Waaw.
Bu waa ni mag may def lay def, mooy day lele.
Waaw, day leele.
Waaw, day joxe 60 miskin, day joxe 2 kilo ceeb.
Kilo ceeb wala kilo mburu.
Waaw kay.
Waaw.
Ndax loolu la alxuraan wax. Wa ala alladina yutiquunahu fidyatu taxami masakina. Alxuraan nee na képp koo xamante ne amoo doolee woor, na nga def lii ma wax.
Waaw.
Sëñ Cheikh, sib nan jigéen ji woor di mus cin.
Ah.
Waaw, mooy kii mus cinam ba xam saf na xorom.
Waaw.
Wala saf na suukar bisaab bi.
Waaw.
Wala kafe gi saf na suukar, yooyu dañ ko sib.
Ah, maanaam bu dee mos mi ci làmmiñ wala yem.
Waaw, bu dee mus gi ci làmmiñu la yem, mu tef la ko ba mu jeex tàkk, galaxndiku ba dara jàllul. Loolu laa wax, dañ ko sib. Léegi xoolal bu ci dara jàlle.
Mbaa duñ togg far mu ma am xorom sëpp wala loolu.
Yow de xorom sëpp arrangé lu yow.
Ah déet, yow koy laa arrangé wii ma. Buñ toggee xorom sëpp kon daanaka moom jéyee day daal di am de.
Kooku fa wutu dafa dul nekk.
Kooku fa wutu kom.
Ah, ku ko mën a mosal na ñëw. Waaye nag bu ci amul pexe, xam nga sib.
Waaw kay.
Sib ak araam bokkul.
Waaw kay.
Xam nga lun sib mooy lan?
Leeral ko ba mu leer de, sib ak araam.
Waaw, xam nga lun sib mooy.
Mooy lan?
Mooy loo xamante ne bañ koo def moo gën.
Ah, bañ koo def a gën.
Waaw, bañ ko def moo gën def.
Waaye bu fekkee yow da ngaa wéet yow dong di togg, amoo ku la mosle ngir nga xam xorom si ak yooyu yi nga tollole.
Waaye nag bu boobaa it na nga am matuk fexe ba yàbbi lépp.
Ok.
Waaw, baa xam nga ni loo ci jàllale lu mu tuuti tuuti te tey ko, alamaan bii ma tuddoon léegi da lay war.
Ah.
Waaw, nit ki mus cin nga xam ne nii la sëpp ci baaraamam teg ci làmmiñam.
Waaw.
Lu mu ca jàll lu mu tuuti tuuti, bu fekkee moo ko tey day fay bis boobu ba noppi am alamaanu woor ñaari weer yu toftaloo, wala goreel ab jaam, wala leel 60 miskin.
Ah, waaw góor waay.
Sëñ Cheikh, ba léegi sib nañ ki woor di sex ci gémmiñam lu mel ni bonbon wala ngato wala yooyu di ko leel gone. Xam nga Gone goo xamante ne amuli bañ mënta lekk.
Waaw.
Nga jël ngato bi wala bombo bi.
Sex ko sa gémmiñ.
Waaw, di ko nooyalal.
Waaw waaw.
Loolu dañ koo sib.
Ah, loolu kay sax nag mooy si.
Waaye nag yii mooy wax dañ ko sib yëpp, na fekk nga yàbbi ko, loo ci jàll ca nga tey ko. Boo alamaan bi da lay war. Ba léegi ki nga xamante ne dafa amee feebaru bëñ, lu mel ni dëgëj. Dëgëj mooy bëñu mag yi sax ca suuf.
Ba ca suuf, waaw.
Nga xamante ne day baaxoo di toj di bënn.
Waaw.
Nga jël garab di ko ca tay.
Waaw.
Di ko fàtte, sib nañ ko ci bëccëgu weeru koor. Na fekk nag bëñ ba bu fekkee day métti it, bu métti métti woo xamante ni tee na laa woor. Bu fekkee day métti métti woo xamante ni dérangé wu la.
Waaw.
Bu boobaa moom saa boo ci defee garab.
Waaw.
Ba garab googu jàll. Boobaa da ngay am alamaan bi.
Alamaanu 2 weer yi.
Waaw, wala leel 60 miskin, mooy 60 miskin. Ñu amul lu ñu añe wala lu ñu reere.
60 personnes.
Waaw kay.
Nga xam ni amuñu lu ñu añee ak lu ñu reere, nga jox leen ñu lekk.
Waaw, nga jox leen, ku nekk nga reggal ko.
La ilaha illallah.
Exemple 60 personnes yooyu.
60 personnes rek mbana la.
Ku nekk da nga fexe mu regg. Loolu kay ëpp na mën. Mooy ki nga xamante dafa amee feebaru bëñ.
Waaw.
Bëñam toj, mu jël garab di ko ca tey. Xam nga day wax ni lu dul nag dafa ragal lor. Xam nga lu ragal lor?
La maa ngi koy bëgg a xam.
Mooy bu fekkee ne bëñ ba dafay metti metti goo xamante ni moom lim gis mooy faj ko rek.
Waaw.
Bëñ ba mënatu ko continuer koor. Xam nga mettit moo xëjul ci doomu aadama.
Dëgg la.
Léegi bu boobaa kon dagan na mu dagg koor ga, mu faj bëñ bu donte koor ga day dagg. Waaw, bu fekkee bëñ bay metti.
Bu metti wa taree daal.
Waaw kay.
Waaw.
Mettit wu mën a doon nag, biir ak yëpp yëpp yëpp, lu mën a doon ci mettit bu waa day dagan mu dal di faju, donte mettit wa day faju ca kooram yàqu it baax na. Sëñ Cheikh.
Mbacké.
Sib nan nit ki woor di foo ak soxnaam.
Foo kom?
Foo nanteeg moom.
Waaw, boobu de.
Mooy min muqaddamatil jimaa.
Am na nag, am na am wuy ma, am na ku ko lii de moom.
Waaye ci kaw nag, xam nga sibeel gi fu mu dee.
Ah.
Ci kaw nag in xalimati salaamat, mooy bu fekkee xam na ni moom góor gi leer na ko ne kii muy kafal dana mucc ci moom, maanaam dara du génn ci moom. Du ci am benn plaisir.
Yombut de moom.
Te loolu jigéen ci mën koo garanti wa illaa xarumat.
Wóorul de.
Wóorul la, wóorul
la.
Moom daal wóor dina daal moom.
Waaw, kon la gën a lemtu daal mooy.
Uxilla lakum laylatu siyaamu rafas.
Ilaa nisaikum lakum libaasun Xalimallahu.
hunna libaasun wa antum lahunna.
Waaw kay. Ba léegi it, xam nga yaa ngi wax léegi ne am na koo daganal.
Waaw.
Ah, koo daganal moom daa topp bakkanam rek, waaye wax dëgg Yàlla jigéen moom booy foog moom ci bëccëgu weeru koor, bu la leeree ni mënoo caa mucc, def ga araam na. Ba léegi it waxoon nan keroog ni kiy woor day bu ko neexee mu yéene jënd yéene joo xamante ne day labal weer wépp, mooy day yóbbaale weer wépp.
Waaw.
Waaye léegi nag bu fekkee daa am ngànt nag, lu mel ni ki da doon woor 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 ba ca ba mu yàgg mu dal di am ngànt.
Ci biir koor gi.
Waaw, ci biir koor gi.
Waaw.
Léegi bu demee bay wooraat day yeesalaat yéene ji. Lu mel ni ki waa ji daa feebar. Daa feebar tey ba mënta woor, bu suba bala ñoo salaatu day yeesalaat Waaw kay, wala mu tukki tukki boo xamante mën na dox wàññi julli ci koor, tukki boobu dana ci ñëw insha Allah.
yéene ji.
Wala muy jigéen jaa xam dafa amoon deret baax.
Waaw.
Deretam dagg ba muy yeesalaat yéeneem. Ñii moo la wax ñëpp, xam nga kañ leen yeesalaat seen yéene?
Waaw.
Bu fekkee seen gànt ci bëccëg gi la teggee ko, nan yëg ni seen yéene balaa fajara dellu si nan ko yeesalaat.
Ah, waaw waaw.
Waaw, balaa fajara dellu si nan ko yeesalaat. Exemple tey, xam nga heure bi moom mënuma ko fas, mënuma heure bi moom mënuma ko yéene moom. Ba ma ko yéene aw ma koor. Lu gàtt gàtt bala ñoo salaatu, maanaam fajar gi di ñëw, bala ñu caa yegg, ki tukki woon na yeesalaat yéeneem, ki feebaroon na yeesalaat yéeneem, jigéen ji amee woon deret régal na yeesalaat yéeneem. Te jigéen ji nekk ci deret baax it dina bëgg guddi gu jot bala tëdd mu xool boppam ba xam deretam dagg na wala dëggul, ba xam set na wala setul. Saa balaa tëdd boo ko xoolee gis ne deretam set na, na yëg ne julli timis war na ko, julli gee war na ko.
Waaw. Ci guddi gi.
Waaw.
Ah.
Balaa tëdd. Léegi nag bu fekkee daa yeewu fajar, balaa asamaan set na xoolaat boppam.
Ba xam dagg na.
Waaw, na xoolaat boppam ba xam dagg na. Bu fekkee xool na boppam gis ne dagg na, na yëg ni julli yi ma wax war na ko. Ci kaw bu fekkee fajar jotagul ak digganteem ak fajar la fa des mën na ñett rakka. Bu fekkee mën na ñett rakka, ñaar rakka yi dañ koy moomale timis, benn rakka bi ñu moomee la ko gee. Loolu nag day njàngale sa yoo xam yi saa ma ne sax dama yaakaar ni ci biti jàngale wu.
Xóot na lool de moom.
Fekk daa doy war. Léegi da ngay imaginer bu fekkee jigéen ci bi mu yeewoo, day xool boppam, xool kanamam rek, gis ne deretam dagg na. Bi mu koy leer ne ko deretam dagg na ak bi ne salaatu mutul 2 minutes.
Waaw.
Bu fekkee gaaw naa yéene bala ñoo salaatu, bu waa mën naa nekk, mën naa woor. Nga xam ne jigéen moom bu deretam daggee ci fajar donte une minute la sax, woor war na ko, na yéene.
Waaye nag ñoom yenn saa pour nga gaaw koo xamit dana jafe.
Waaye déet, ñoom pour ñu xam ko sax dana yomb, ndax am na ay màndarga, ndax dafa am lu ñuy wax jufoof.
Jufuuf.
Jufuuf ñu di ko firi fend.
Waaw.
Mooy bu fekkee daa xool kanamam fend.
Waaw.
Mu jël morso dugal ko ci, gis ne taqul dara, dana xam ne moom fend. Ku nekk ak na nga xamee se set. Am na ci lañuy wax xassa, ñu di ko firi am ñaay.
Waaw.
Noonu la ko téere fiq yi firee.
Waaw.
Mooy day mel ni xeetu, ñu jéggal ma ci waxin wi. Lu mel ne Ndawal gi nga jël def ko ci ndox.
Da ngay jàngale rek.
Boo ko raxasee ba noppi. Xam nga ni ndawal ni ndox may mel.
Waaw.
Am na ci ñoo xamante ne dañ naan noonu lay mel. Yii saa nag bu ma ko jàngal dama naan ñun nag duñ ko pratiquer, dañ ko jàngal rek.
Waaw.
Waaw, dañ ko expliquer rek noonu.
Góor nga di.
Foofu nga toll. Dégg nga? Jigéen ji nga xam dafa amee deret régal.
Waaw.
Fajar jot, deretam dagg, woor war na ko. Donte sangoo gulit, woor war na ko. Ndax bokkul ci sarti koor laab. Laab moom sart la ci julli, waaye du sart ci koor. Bu fekkee mën naa sangu, teel a dabanteeg fajar gi, teel ko julli moo gën. Waa ji tukki woon, ñibbisi ci bëccëgu weeru koor. Tukki it ci weeru koor, am na distance booy tukki.
Waaw.
Ñu may la nga dagg sa koor. Am na sart yi may bëgg a wax nag da ciy daje.
Waaw.
Mooy kiy tukki day départ ci tukki ba njëkk ñuy salaatu.
Waaw.
Day génn njëkk ñuy salaatu. Waxuma la ngay tambaambalu ba asamaan weextaal nga damay tukki. Boo lekkee boo lislaam duma la moom. Waaw. Da ngay teel a jug bal ñoo salaatu.
Njëkk ñuy salaatu ngay jóg.
Waaye boo amee yitte wër di nuyoo ban salaatu ngay jug naa maa ngi dem. Boo Boo
Maa ngi dem Tamba.
Njaay ni.
Waaye yow sëñ Baye Modou Diop, yow misaal moom daa sori doon ni sëñ kay ma nga ah déet waaye yow kay.
Xam nga sëñ Baye Modou taxoon na ma bàyyi la ndax sama yaay. Waxal njaayeen ni rek.
Waaye dégg nga am, bu fekkee danoo salaatu ngay soog a génn, lu tukki ba sori sori doo sañ a dagg koor gi. Beneen ba it, bi nga génnee njëkk ñu salaatu it, lu gàtt gàtt na nga toll bala ñoo salaatu, na fekk nga weesu lu bokk ci dëkk bi. Lu mel ne ki mbaari dëkk beeg, teene dëkk beeg, néegi dëkk beeg.
Maanaam na ngay seen dëkk bi daal.
Toll, waaw kay, nga xam dëkk bi moom boo koy xool da ngay geesu.
Waaw.
Waaw, bu fekk bala ñoo salaatu na fekk nga toll ci tolluwaay boobu. Waaw kay, na fekk nga weesu dëkk bi.
Dëkk bi nga génn.
Waaw, dëkk bi nga génne ngir tukki.
Waaw.
Bala ñoo salaatu na fekk booy xool dëkk bi daal, da nga naan dëkk baa nga nële.
Weesu ko lu tolloog kilomètre ak nangam rek.
Waaye saa boo tollee ba naan toolu baay diw baa ngi nii, toolu baay diw baa ngi nii, ci lépp nekk ci sa kanam.
Waaw.
Sañoo dagg koor gi. Waaw. Beneen bi tukki bi day mot doxub wàññi julli.
70 kilomètres.
Waaw, 72 kilomètres. Am na ñu ne 89 kilomètres. Loolu nag ñaari wax la yoo xamante ne borom xam-xam malike yi ñoom daje nañ ci.
Waaw.
72 kilomètres nag moo gën a siiw.
Waaw.
Kuy tukki tukki bu mat loolu, sa koor sañ nga koo dagg. Beneen bay sëñ Cheikh, na doon tukki boo xamante ne du tukki bu mooy Yàlla.
Ah, tukki.
Waxuma tukki ngir seetaane football.
Waaw.
Wala ñaari mbëri signature contrat ma dem fay seetaane.
Waaw.
Wala am fecc lay seetaane. Wala bëri lay seetaane. Na doon tukki bu Yàlla gërëm. Waaw, tukki ba bu fekkee da nga koy tukki ci weeru koor, donte tukki ba méttiwul it, mën ngaa dagg sa koor, waaye nag la Alxuraan di wax ne wa an tasuumu xayrun lakum in kuntum ta'lamuuna. Bu ngeen war a de moo gën.
Waaw.
Tukki ba méttiwul sëñ Cheikh, oto bi ma jëlee sama kër Tuubaa la may yóbbu.
Waaw.
Andiwaan ma heure bi fekk na ma ñibbi sax, daga na ma dagg sama koor.
Dagan na.
Ma dolli lu gën a yéeme. Heure bii nii bu ma ñibbisee fekk sama soxna amoon ngànt.
Waaw.
Maanaam amoon deret jigéen.
Waaw.
Deretam set.
Waaw.
Man ma ñëw dajeek moom ci kër gi, lislaam may na ma sëy ak moom ci bëccëg weeru koor.
Ah.
Du ma ci am bàkkaar, du ci am bàkkaar.
Ah, loolu te kéemaan.
Waaw.
Da ngaa tukki woon ñëw.
Waaw, da ngaa tukki woon ñëw.
Waaw.
Da ngaa wooroo woon.
Wooroo te moom wóorul.
Kay. Xam nga bi ma tukkee, dama lislaam may ma dagg sama koor.
Waaw.
Bi ma ñibbisee fekkoon sama soxna it am ngànt lu ko tee woor. Mu ñëw fekk ngàntam set. Xam nga daa am ñoo xamante ni bu nu amee ngànt, bu seen ngànt tegg ko ci bëccëgu weeru koor, sañatu ñoo lekk, dañuy jàpp koor. Waaye loolu nag kii mucc na ci. Jigéen ji nga xamante daa gis deret, bu ñëw ba heure bi deretam dagg, moom sañ naa continuer lekk. Jigéen ji nga xamante ne, góor gi nga xam dafa tukki woon, ñu may ko mu dagg kooram, bu ñëwee heure bi sañ naa continuer lekk.
Ak jigéen ji nga xam ne daa wooroon, dem ba dog jege, far mu am ngànt. Moom Bis ba moom wax nañ, am na ñu wax na ne dañ koy compter.
Waaw. Waaw, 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 waaye li gën a wër mooy moom deesu ko compter moom. Waaw, jigéen moom boo demoon Waaw, ba dog di waaj a jot, nga gis ngant, donte 5 minutes la.
ba dog bëgg a jot.
Nga gis ngant, boo waa sax day araam nga continuer ci koor gi. Faaw nga dagg sa koor, ca bis boobu da nga koy fay moom. Waaw, bis boobu moom donc jigéen ñi da koy fay. Ba léegi it moom, jigéen jaa xamante dafa, moom laa lay wax, mooy wa isaa xadimal musaafiru muftiran aw taharatil haidu naharan fa lahuma al aklu fi baqiyati yawmihima. Mooy jigéen ji amee régal wala góor gi tukki woon, ñoom ñaar dagan nañu lekk ci bëccëgu weeru koor. Ba léegi it ki nga xamante ne dafa amee feebaru xel, ñu di ko tudde ak ndof, Borom xam-xam yi nee na lu ndof ga yàgg yàgg yàgg, bu matee 5 at sax da koy fay. Ci kaw bu fekkee feebar ba teggeeku na. Xam nga ndof ñaari anam la, bàyyi Modou, ñu jéggal ma ci kàddu gi may utiliser. Ndax am na ci boo xamante ni moom la borom xam-xam tuddee ndof gu dàppetoo, mooy goo xamante ni daa sax ci borom mu leer na gi du teggeeku moom. Ak goo xamante ni day dem ak a ñëw, googu borom xam-xam feebar dañ ko tudde. Mooy koo xamante ni période bi day am xelam day dem, période bi am xelam dellu si. Kooku nag day fay koor. Donte am na boru koor lu toll ci 5 at, nee na boru koor yooyu da koy fay. Waaye borom xam-xam nee na bu tollee ci 10 at ñu jéggal ko ko.
Waaw, 10 at kat daa bëri nag si.
Waaye bu dee 5 at moom da koy fay moom. Wala ki nga xamante ne daa xëm ci bëccëgu weeru koor, daa xëm. Ki xëm ci bis, bu fekkee bis bépp la xëm, day fay. Wala bu fekkee li ëpp ci bis bi la xëm, day fay. Kooram day yàqu. Waaye nag bu fekkee li gën a néew ci bis bi la xëm, dana xool mooy xëm gi kañ la ko daaneel. Ñu ne xëm gi kët ay 4 heures du matin la ko daaneel. Kañ la xëm gi deñ? Ñu ne midi la deñ. Kon ba bis boobu da koy fay. Ndax yéen a jaa tax. Xam nga nit bu xësee tàggoo comme xelam rek, lislaam topput ko dara, lu dul xel ma daa dellu si. Léegi nag bi xel mi dellu si fekk na fajar weesu, bu kon bis boobu da koy fay. Waaye bu fekkee xëm gi kañ la ko daaneel, xëm gi de moom ay 9 heures la ko daaneel. Kañ la deñ? Daanaka bi midi jot fekk na xëm gi deñ, bu bis boobu moom du ko fay moom. Waaye nag bu fekkee xëm gi nag def na bis wala genn wàllu bis, bu da koy fay. Wala xëm gi yàggul moom. Waaye la
Xëm moom defe ngeen dina def bisa.
Ah kay, mën naa def bis, ça dépend ci nit ki rek.
Gars yi dañoo gaaw de, sëñ bi, dañ lay suuli de.
Ah waaw, loolu moom laa du bëgg a wax de.
boo xamee
Gars yi Kon defe woon ne am na ñuñ suuli fekk danoo xama.
journée ku ko xam. Ah, wóorul de.
Ah, daa wóor. Xam moom sëñ bi yàlla na bañ a yàgg rek.
Yàggee gars yi ci morgue ba la.
Waaw, yàlla na bañ a yàgg.
Moom am na xeetu feebar yoo xam ne bu lay daaneel moom.
Ah.
Da ngay ñaan Yàlla mu fekk la ci loxo yi ku am tranquillité ci amoo xel.
Waaw, te am.
Waaye bu la fekkee ci loxo yi koo xamante ne sëñ bi gëj naa laal weccet sëñ bi. Moom buub yóbbu dong lay xam.
Waxal dëgg.
Te uyu ba tey xaar weccet bi.
Jaxal baa tax jaxal bi.
Buub yóbbu dong. Waaye koo xamante ne daa xam ginnaaw fenku fajar la xam. Mooy waman uxmiya alayhi laylan fa afaaqa ba'da tuluuhil fajri fa alayhi xadaa'u sawmi. Waaye nag wala yaqdaa mina salawaati illa ma afaaqa fi waqtihi. Waaye julli moom du ko fay moom. Nit bu xamee waxtu julli ko romb du ko fay. Waaye nag waxtu moom xamale ko gis ne waxtu wa jeexagul, waxtu julloo da koy fay. Sëñ Cheikh, ki nga xamante ne day jàpp ci weeru koor.
Waaw.
Waaye bi muy gàllaxndiku far lenn ci ndox mi rëcc jàll. Bu ko teyul bis boobu da koy fay, waaye bu ko teyee day am alamaan bi ma la tuddal léegi.
Ah.
Waaw.
Ñaari weer yi lay woor wala 60 nit ñi.
60 nit, 60 miskin lay lele, mooy lay jox ku nekk mu jox la lu la rek.
Nee naa ko 60 yi de mbana la moom.
Bi nag.
Waaw.
60 miskin am nañu ko xamuñu tey fi ne day lijjanti ndagoom.
Waaw.
Bëgg a leel 60 miskin dana garaaw de.
Ah.
Waaye am na soxna soo xam ndeysaan mu ngi may wax yu mel noonu daal sëñ bi.
Ah.
Gars yi war nañ ci wax nag.
Ah, waaye loolu de, loolu nag.
Mais mudd bi ak nu muy mudd bi lu suural nit la.
Waaye mudd. Xam nga Wal mu wal borom day wax ne wal mudd sittoona saaxan.
ñaari loxo quoi.
Wa saax arbaxatu am daat. Wal mudd arbaxatu am daat bi mudd nabi alayhi salaatu salaam mooy. Ca borom xam dañuy wax ni dañ koy tënk ci koo xamante ne ay loxoom guddul bopp, ay loxoom yaatul bopp.
Loxo yi yam daal.
Waaw, du ko bank bopp, du ko tàll bopp. Léegi boo ci defee benn, ñaar, ñett, ñeent mooy mudd.
Ñeent de moom daa bari.
Mooy wal mudd arba.
Loolu day tolloo kilo. Ndax ñeent yi bu ne liibar nga koy kii ba kii genn wàll liibar nga koy kii rek.
mooy Waaw, mudd de moom de.
Kilo day nekk tolloo day taxaw.
Waaw, waaye xam nga li tax saa gi du yomb it. Te it borom xam mën ci def teew, xam nga bu dee yaxub alxuraan yi day xorom. Mooy foo ma la jur fa siyaamu sahrayni mutataabi'ayni.
Waaw, tawbatan min Allah.
Waaw kay nag. Léegi fa ma la jur fa siyaamu sahrayni mutataabi'ayni, am fa mu wax naan fa it'aamu sittina Waaw kay.
miskin.
Waaye mudd daal, wal mudd arbaxoona saaxa, sittoona saaxan. Wa saax, wa saax, xam nga li mooy saax. Arbaxatu am daat.
Ñetti yoon.
Waaw.
Ñeenti yoon.
Waaw. Ki nga xamante ne day jàpp, moo tax dañuy bëgg buy galaxndiku mu def galaxndiku bu yam rek.
Bu yam rek, waaw.
Ok.
Gars yi nag dañuy
Bañ a guub ndox mi bu baax.
Kay, bañ a guub.
Am na ñoo xam nag ci biir njàpp mi la ñuy lijjantee seen bopp.
Ku ci lijjanti sa bopp, lijjal sa bopp ca fay ga rek.
Ndax bu dee kooru tàngoor.
Waaw.
Bu dee kooru tàngoor moom, mën ko bu dee kooru tàngoor, sëñ Modou.
Waaw.
Dalay dama am na ñoo xam dañuy jàpp far mosaale dara.
Waaw, mosaale dara moom fay rek.
Loolu moom xam naa ni moom wax dëgg Yàlla.
Ca it ki nga xamante ne day jàpp ba léegi.
Waaw.
Même buy saraxndiku nii, maanaam ndox mi dugal ci bakkanam.
Waaw.
Bu ko defee bu ndox mi jàllee day fay.
Moo tax dañuy bëgg Sëñ Tuubaa même na ko jàng ci subaa, nit ki bu waree buy jàpp. Galax ndikoom bu mu sori.
Sarax ndiku bi itam.
Sarax ndiko bi bu mu sori.
Waaw.
Mën naa yem ci buntu bakkan yi rek nooyi mu wàcc. Waaye nag bu sob sobloo bu mu jàll day fay de.
Ah.
Ba léegi socc bu tooy. Ki nga xamante daa war di soccoo socc bu tooy.
Waaw.
Socc bu tooy ndox ma cay bàyyi ko bu ko nit ki wannee.
Waaw.
Bis boobu day fay. Bu fekkee moo ko tey day am alamaan kafara. Sëñ Cheikh, ba léegi génn mën yu ci bëccëgu weeru koor.
Waaw.
Nit ki nga xamante ne daa war génn mën yu.
Waaw.
Mën yu ma bu fekkee ànd naag bànneex ba mu baaxoo àndal.
Waaw.
Bis boobu alamaan bi ma la wax da koy dal.
La ilaha illa.
Waaw, bu fekkee daa génn mën yu ci bëccëgu weeru koor.
Waaw.
Bu waa alamaan bi da koy dal. Mooy woor ñaari weeru toftal yi ma la wax léegi.
Waaw.
Wala leel 60 miskin. Wala goreel ab jaam jamonoy jaam daam ca jaam amatul.
Waaw.
Waaye nag waxuma mën yu moo xamante lu mel ni nit ki daa tëddi nelaw.
Gént.
Gént mën yu génn ci moom ci bëccëgu weeru koor, bu waa loolu kenn du koo jàppe. Waaw. Wala benn muy lu mel ne ki mën yu moo xamante ne ab coono ak génn. Sëñ Cheikh, baa xam ne mën yu loolu donc bànneex donc du ko génne.
Ab coono nu mu koy génnee, sëñ bi?
Coono bu métti day génne, day génne mën yu. Tiitaange da koy génne.
Ah.
War ci fas di dañal fas yu bërti bërti yow da koy génne.
Loolu mosuma koo xam.
Ay duma da koy génne.
Duma.
Ndox mu tàng da koy génne.
Ah.
Waaw.
Ah, loolu de mosuma koo xam moom.
Man nii li koy génn bari na.
Laay.
Moo tax borom xam bu la ko jàngal dan naa la bu fekkee daa génn ca ànd ak bànneex ba mu baaxoo.
Àndal.
Waaw kay.
Ah, waaw.
Moo tax borom xam di seetal man nii li koy génn bari na. Tiitaange da koy génn. Feebar, nit ki feebar bay soog a wér sax mën naa génne woon man yu. Nit ki manqué dara mën na koo génne.
Laa ilaaha.
Waaw, li koy génn bari na.
Yàlla nañu ci Yàlla musal ci yooyu yëpp.
Allahumma amin ci barke Sëñ Tuubaa. Ba léegi sëñ Cheikh.
Mbakke.
Nit ki daa woor tëdd yi nelaw.
Waaw.
Benn waaye di jël am ndox, maanaam satal gum yor wala lii. Di tuur ndox far ndox ma dara rëcc. Comme tey nit mën naa tëdd jaaxaan nelaw.
Waaw.
Ñu xëpp ko ndox, ndox mu jaar ci bakkanee. Wala mu jaar ci gémmiñ gi.
Waaw.
Moom it day fay.
Ah, moom may nelaw.
Waaw, moom mii nelaw day fay.
Déet, moom def ko boppam de.
Waaw, moo tax ma la day fay.
Ah waaye sëñ bi gën ñoo leeral bo loolu xorom na de. Xam nga kii nelaw yëgut moom.
Waaye xam nga lislaam moom foofu kafa, xam nga bu ko teyoon la ko cay fekk, xam nga da nga ne ma teyu ko moo tax ma la day fay.
Waaw.
Lu mu teyul ci weeru koor nag moom ngay fay ca alamaan du la ci war.
Waaw.
Bu fekkoon moo ko tey alamaan bii da koy war.
Waaw.
Léegi nag bu fekkoon ndox ma ka ko këpp.
Waaw.
Daa am benn waay boo xamante ne moo ko tey, moo ko fekk muy lii mu këpp ko.
Te fi ne ka ko këpp mënu koo fay.
Ah kay, déedéet, kooku maa ngi ñëw, bu fekkoon daa am kooku këpp.
Waaw.
Ka ko këpp mooy alamaan alamaan bi.
Ah, mooy alamaan alamaan.
Waaw. Bu fekkee damaa fekk kuy nelaw.
Ndax nag kooko daa tooñ nag.
Daa tooñ. Bu fekkee damaa fekk kuy nelaw.
Waaw.
Ma jëlum ndox dar koy xëpp.
Waaw.
Ca maa ko tey, ndox ma jaar ca bakkan ye, jaar ca dal di dem ca biir ba.
Waaw.
Wala ndox ma jaar ca gémmiñ ga.
Waaw.
Moom waa jooju bis boobu rek lay fay.
Waaw.
Waaye alamaan bi moom waa jooju moo koy fay.
Ki ko xëpp ndox.
Waaw, keew ko xëpp. Bu fekkee teyu ko nag moom lu kenn teyu moom dara dara du ko ca fekk. Waa ji day fay rek. Ba léegi waa ji daa fekk kuy nelaw mu dem sëy ak moom.
Waaw.
Lu mel ne que góor gu fekk jigéen juy nelaw mu dem yegg ca kawam.
Waaw, ci weeru koor.
Waaw. Bu boobaa jigéen jooju kooram day yàqu, day fay.
Moom ndaw si.
Waaw, jigéen jin siif.
Waaw.
Kenn agressé sëy ak moom, kooram day yàqu.
Waaw.
Alamaan dana ko war, waaye alamaan ba moom du ko def, ka ko sëy mooy alamaan.
Mooy weer ñaari woor yi.
Waaw, mooy weer ñaar, mooy woor ñaari weer wala mu goreel ab jaam. Ba léegi it ki nga xamante ne day sikk sàkk ba xam fajar jot na am fajar jotul.
Waaw.
Nga xamante ne moom daa yeewu rek xelam jox ko ne est-ce que fajar jotul, mu dal di lekk.
Comme li la daloon bërki dem dalu la.
May galax nag moom galax nu ko.
Waaw, galax ni ko lan.
Yor sama busuk caagi càkkiri langar langar moom sëñ bi.
Far karmat. Xam nga loolu moom ñaaw na nag sëñ Modou.
Daa yéeme sëñ bi.
Waaw.
Damaa waroon fàtt samay nopp rek ni ko ñëpp defee, xam nga.
Mbaa tëj ciy buntu.
Yii saa nga dégg ku naan jàkkay bàyyi di wut salaatu gun te ñoom laa daan déglu.
Waaw.
Déedéet, loolu moom.
Am na ñu koy wax de moom, jàkk ji dañuy nodd ñu naan nañ xaar jàkkay bay diw.
Déedéet, mukk, déedéet, loolu moom lislaam nangu ko, santaane ko moom. Salaatu moom jàpp koor moom ak dog ñooyam. Dog moom foo njëkk a dégg ñu nodd bu la leeroon topp nañ heure.
Waaw.
Dogal. Salaatu moom bu la leeroon topp nañ heure. Moom buñ xësee salaatu moom bàyyi lekk ak naan. Waaye ji sikki sàkk ba xam fajar jot naam fajar jotul.
Waaw.
La gën a wër mooy mu bañ a lekk. Ndax day sikki sàkk na bàyyi ba mu leer ko ba xam fajar gi jot na wala fajar gi jotul. Waaye ngay sikki sàkk ba xam fajar jot na am fajar jotul nga gaaw lekk.
Waaw.
Bis boobu da nga koy fay bu fekkee yaa ko tey. Xam nga yaa ko tey mooy leerlu ma dara, xam nga yi saa nga gis ñu tayal.
Waaw.
Tey lu mel ne que damaa yeewu gis ni sama téléphone amul heure.
Waaw.
Awma kenn ku ma laaj.
Waaw.
Te néeg bi lëndëm.
Waaw kay, wëreelu naa fii ba son, génn naa ci asamaan xool, waaye li ma asamaan jox mooy gis naa ne fa salaatu weesoogul.
Waaw.
Xam nga man awma ci lu ma leer kon.
Waaw waaw.
Bu ma xëddee.
Waaw.
Ginnaaw bi mu leer ma ne nag waxtu weesoon na, lu mel ne ma jékki-jékki dégg jàkka Yuusufa ñu mel ma leer ma julli woon nan. Bu bis dama koy fay. Waaye nag bu fekkee defuma ci yenn effort, defuma ci benn coono, jékki-jékki rek sëñ bi xëcc si caakiri soo rek mos. Da ngay fay moom. Beneen bi it, waa ji daay am soxnaam ci bëccëgu weeru koor.
Waaw.
Sëy ak soxna si ci bëccëgu weeru koor.
Waaw.
Lu mel ne que mu woo soxna si forcé ko sëy ak moom ci bëccëgu weeru koor.
Waaw.
Ba léegi forcé laa wax de.
Waaw.
Bu waa day fay, waa ji day fay ba noppi, jigéen gi kooram day yàqu, góor gi kooram day yàqu, alamaan dana leen war ñoom ñaar ñëpp, waaye alamaan ba jigéen nga yoonam nekku ci.
Góor gi rek ay.
Waaw, jëkkër ji ko forcé. Waaye nag fii moom danaa fi taxaw temps bu yàgg.
Ah, ay ca kon.
Ndax forcé gi mooy, xam nga jigéen joo xamante ne da nga ne ko ay dama laa soxla, may sa borom kër, dama laa soxla rek mu ñëw.
Waaw.
Xam nga kooku moom bu alamaan amee, ñoom ñaar ñëppay alamaan.
Ndax it yàkkamti woon nañu woo ko.
Waaw kay. Wala it ngay def effort yoo xamante lu mel ne ki ngay solo noo xamante ni Yaa ngi këf xelum góor gi.
dañ lay soxla. Waaw.
Loolu bu boobaa alamaan dalay war yéen ñaar ñëpp. Wala benn muy bëreeg moom di bëreeg moom ba lu bari judd ci seen diggante.
Waaw.
Boo alamaan da leen war ñoom ñaar ñëpp. Xam nga kañ la ko alamaan dul war?
Waaw.
Mooy jigéen gi, góor gi ne ko dama laa soxla, mu bañ. Mu xar ca tànk tubéy ca, xam naa ne bu bañee yaakaar naa góor gi du yegg ci kawam.
Waaw.
Sëñ Cheikh.
Mbacke.
Baa xam nga ni jigéen sàggan ba góor yegg ci kawam mën naa nekk de ci kaw nag, bu fekkee góor gi daa jëfandikoo lu mel ne da ko am lu mu ko pomp ak tàggale ko comme xelam.
Waaw. Waaw.
Bu amoon moom góor gi mën naa yegg ci kawam ci lu dul benn coono.
Waaw.
Waaye bu fekkee góor gi defu ko dara, jàkkaarloo moom bët ak bët bëgg a yegg ci kawam.
Waaw.
Sëñ Cheikh, loolu du yomb.
Déedéet, déedéet, du yomb.
Déedéet, du yomb mukk.
Du yomb.
Ndax waa ji daa ñëw ci attekat bi. Ne ko man daal sama doom ju jigéen ji daa am ko saay saay yegg ci kawam. Buur bi woo ko, woo góor ga def loolu, ñu ñëw. Mu dal di jël jaasi.
Waaw.
Jaasi ju bees tàq ju nekk ci mbaram. Dal di génn jaasi ji jox góor gi ne ko téyel.
Waaw.
Jël mbarum jaasi ji jox ko jigéen gi ne ko téyel.
Waaw.
Góor gaa ngi àtte de. Dal di wax jigéen gi ne ko boo sob sobloo ba góor gi jël jaasi ji dugal ko ci mbar mi, jaasi ji laa lay rende yow.
Laay.
Dal di wax góor gi ne ko jaasi ji nga yor na nga fexe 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 ba mu dugg ci mbar mi. Est-ce que yaa ngi dégg fi may wax?
Bu baax.
Waaw, ne ko na nga fexe ba jaasi ji dugg ci mbar mi.
Waaw.
Góor gi songoog jigéen gi, ñuy xët-xëti di xët-xëti ngir jaasi ji dugg ci mbar mi, waaye xeex na ba sonn ca jaasi ji duggul ci mbar mi.
Laay la.
Moo tax jigéen lam yor pour góor yegg ca du yomb de.
Déedéet.
Waaye góor gi nga xamante daa forcé soxnaam ci bëccëgu weeru koor. Bul ni sa borom kër la, lu ma la woo war nga ma caa fekk si. Gis nga ñaar ñii kenn du leen topp rek topp ci lu naqari Yàlla.
Mooy ñan?
Borom kër ak waajur.
Ci yan?
Bu leen topp ci ak mooy Yàlla. Wa wasaynaa linsaana bi waalidayhi husnan wa in jaahadaaka li tushrika bi maa laysa laka bihi ilmun falaa tuti'humaa wa saahibhumaa fi dunyaa ma'ruufan wattabi' sabiila man anaaba wala wasaynaa ila axiri, na ko borom ne ko Alxuraan di waxe daal. Waaye waajur ak borom kër ñoo ci am.
Waaw.
Yi sax da gis jigéen joo xamante ne daraan muuru, waaye léegi nag ay pirig lay teg. Desal ay tubéy nangam, boo ko xam ne sama borom kër ko bëgg.
Waaw.
Waaw, bu ko sa borom kër bëggee ci Yàlla bëgg ko na.
Dëgg la de, loolu de moom.
Waaw, bu ko sa borom kër bëggee ci Yàlla bëgg ko. Xam nga loolu doo lay wax dëgg Yàlla.
Déedéet.
Jigéen bu la sa borom kër soxlaa ci bëccëgu weeru koor sañu ko nangul.
Da nga war a bañ.
Waaw. Boo ko nangulee yéen ñaar ñëpp da ngeen am alamaan.
Dëgg la.
Beneen biir góor gi jigéen da ko forcé ngir góor gi tëdde ko. Xam nga loolu yii saa mu am.
Waaw.
Nga gis góor goo xamante ni jigéen mën naa yor ngànnaay rek, wala mu bëgg laa teg tuuma joo xamante ne tey tey bu la ko tegoon adduna bépp bàyyi la.
La ilaha.
Mu bëgg a yegg ci kawam. Léegi góor googu it bu sàgganee ba yegg ci kaw jigéen ga, jigéen googu mooy amee alamaan bi. Mooy fayal boppam alamaan, fayal kee alamaan. Waaye ba xam nga ne ku la war a fayal alamaan du la woral ñaari weer.
Ah.
Déet, kenn mënu laa woral di.
Waaw, nga dëgg de.
Waaw kay, kenn mënu laa woral.
Kon alamaan di day leel 60 nit, 60 nit ñi, wala mu goreel jaam.
Waaw, jamonoy jaam di am.
Waaw, léegi bu jaam amul nag?
Déet, jaam moom amatul moom, loolu kay du bu jaam amul sax, jaam amatul.
Waaw, léegi kon.
Leen dong la koy mënal.
Waaw.
Mooy leelal ko, joxeel ko 60 miskin, ku nekk mu jox la 2 kilo wala 2 kilo libar. Dégg nga? Ba léegi yii mooy bëgg wax moom day yàqu koor moom.
Mooy yan?
Mooy génn man yu.
Waaw.
Nga xamante ni lu mel ni ki nit ki day xool mbir wala muy xool jigéen di ca xalaat.
Ba yëg ca dara.
Waaw kay. Bu sàkkaraam jógee lu ca génn. Bu sàkkaraam jógee sax lu ca génn, loolu la ñuy tuddee masiw. Xam nga masiw ak mën yu am na ñoo ko xàmmewul.
Tey nit ki bu fekkee ni day xalaat jigéen.
Waaw.
Ba sàkkaram yëkkatiku.
Waaw.
Lu génn ca sàkkaram.
Waaw.
Loolu lay tudde masiw. Masiw lañ koy tudde. Masiw nag ndox la mu weex moo xamante ne day retax nii.
Waaw.
Ñu jéggal nu nag ci waxin wi.
Déet, loolu da jàngale la.
Kon ay ca kon.
Waaw.
Ca masiw li koy génn bari na. Masiw moom day tojum jàpp. Masiw moom day yàqu koor. Ci waxi lenn ci waxi borom xam-xam, waaye nag du waral alamaan.
Ah, du ko waral.
Waaw, masiw du waral alamaan. Waaye nag bu fekkee da ngay forcer bopp ba dara génn ci yow lu dul masiw, muy mën yu génn ci yow. Boo amul moom da ngay am alamaan. Ca masiw li koy génne bari, lu mel ne ki fóon da koy génne.
Waaw.
Lu mel ne ki jonjog jigéen da koy génne. Sëñ Cheikh, waa ji daa wooroon bëccëgu weeru koor, heure bii ñu toog exemple, waa ji ne maa wooroon, ñu ne ko waaw, mu ne wóoratuma.
Ah.
Sànni naa sama yéene, kooku kooram yàqu na.
Yàqu na kay.
Walaw lam yakul aw yasrib, donte lekkul naanul, kooram yàqu na.
Ah déet, loolu sax nag nit ku baax du ko wax de.
Waaw, wax gi mu ko wax rek, kooram yàqu na moom.
Waaye sëñ Modou, am na lu ne sama xel ma bëgg la ko laaj.
Ayca, bismillah.
Ki nga xam ni maanaam ñëpp dañoo woor ni tey la ñuy séentu weer week danañ ko maanaam tey la ñu war a matal wala duñu matal. Dañuy séentu weer wi. Mu jékki-jékki rek mel ni lu yéene wala mu woote téléphone ni gis naa weer wi. Te fekk gis ko, moo ko ci jublu rek.
Waaw.
Dogloo ñëpp. Kooku moom luy atteem?
Waaye sëñ Cheikh, kooku kenn waru koo topp ci loolu, ndax xam nga gis weer ay sart la.
Waaw.
Gis weer moom du jékki-jékki comme neex rek nga ne lay ne gis naa weer wi.
Déet, damay gis fii ñoo xam ne kat dañuy woote téléphone rek.
Moo
ni weer wi feeñ ne gis nañ ko barab sàngam.
Waaye xam nga gis nañ ko barab sàngam, na fekk ñu gise ko ci suñu barab.
Ah.
Waaw, Seydina Omar ibn Xataab ci jamonoom.
Waaw.
Daa am ñoo xamante ne danoo gis weer bu fa sore sori.
Waaw.
Ñu Seydina Omar ne ko weer wi gis nañ ko ca barab sàngam. Mu ne foofu ak Hijaas bokkunu. Ne ko ñooñu ko gis ñoom la concerné ñoom.
Waaw.
Xam nga kon ñun bu fekkee dañuy tëkku ci waa Arabie Saoudite naa Arabie Saoudite gis nañ weer wi gisuñu ko.
Waaw.
Loolu it damay wax ni ak ñàkk xam-xam la ak ñàkk dellu ci téere yi.
Dëgg la.
Yasbutu sawmu sahri bis tikmaali sahbaana aw bi ruhyatil halaali. Gis nga gis weer moom, ñaar ñu maandu ñooy gis weer wi.
Waaw.
Ñaar ñu maandu, weeru koor wala weeru korite.
Waaw.
Te ñaar ñu maandoo maandu bu ñu gisee weer wi, ñaar ñoo xamante ni ñi leen xam ñëpp xam nañ leen ci jub ak jubal.
Loolu jafe na nag.
Waaw, ñaar ñooñu bu ñu gisee weer wi, boo dañuy dem ca xaadija, ca attekat ba wala kilifa ak jullit yi ne gis naa weer wi, kilifa ak jullit def déclaration, ñu dal di dog suñ koor wala ñu woor. Wala benn bu fekkee ñaar ñu maandu amul, gis nga baa xam nga ne weer kenn ko maandu sax bu ko gisoon, lu mu maandu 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 ba mel ne Omar ibn Abdul Aziz, noonu la ko borom xam misaale, du tax ñu woor wala ñu wori.
Ah, faaw mu am ku mu woo wala ñu mu woo.
Déedéet, du ku mu woo wala ñu mu woo sax de. Da nga koy gis, kooka gis ko.
Waaw.
Xam nga woote moom comme lu mel ma gis weer yu ku ma mën di woo it.
Déet, waxuma woo téléphone de. Maanaam ma ne ko jàkk gis ko.
Ah, kaay gis ko, waaw kay.
Ni diw kaay. Mu ñëw nga ne ko leelu ma.
Waaw kay, waaw. Waaw, leelu ma.
Mu ne la lee de weer la.
Waaw kay.
Nga xam ni kon bokk ngeen koo gis.
Waaw, bokk ngeen ko gis.
Waaw.
Boo seen atte boobu moom mënees na ci sukkandiku moom.
Waaw kay.
Wala benn bu fekkee yooyu amu ci mbooloo, bu ko mbooloo gisandoo moom. Xam nga daa am lu may yéem. Isa day nekk fii ci Dakar, nga gis ko naan gis na weeru Kër Masar.
Wala Tamba.
Waaye ca man li ma ci jaaxal man, asamaan sëñ bi boo tiinee asamaan si aw weer bu ne daj dajër, sëñ bi kenn du ko laaj, kenn du ko jeex.
Dëgg Yàlla.
Xam nga am na ci yoo xamante ni ki bëgg a tappale, sëñ sax mënoo fex mu tappale.
Dëgg la. Man noonu moo tax ma lay wax, ndax fi ne nit mën naa woote daal ni gis nañ ko ci Koungheul masalan.
Am na ci ñoo xamante ne
Gis nañ ko ci Koungheul.
Waaw.
Te fekk yow yaa ngi ci Ndakaaru. Léegi nag ñi ne fii ñoom it gaawantu daal ni weer wi feeñ na, ndax am na ku woote fii ni gis na ko ci Koungheul.
Déedéet, kooku moom kenn du sukkandiku ci moom. Ndax baa xam nga nit sëñ te wooru weeru koor ca gisul weer wi.
Ah.
Wala mu am lu ko leer naññ ne weer wi feeñ na.
Waaw.
Ci lu dul dégg naa nangam na, déedéet. Ndax yonent sax.
Waaye bu fekkee Saxbaan bi dafa matal fanweer, te fekk asamaan si lëndëm. Comme ren jii nag.
Waaw.
Ren fi ne ñi la wax gis nañ weer yu bariwul.
Waaw kay.
Nga xam ni asamaan si daal lëndëm, te fekk Saxbaan bi mat na fanweeri fan. Kon li jaadu mooy lan?
Bu boobaa it mooy li ngay wax, li yonent sax sam jàngale ne bu fekkee asamaan daa niis.
Waaw.
Na ngeen mottali fanweer bi.
Ok.
Mooy bu fekkee asamaan daa niis.
Waaw, xam nga ren moom dañoo mottali fanweeri fan Saxbaan bi.
Waaw kay.
Doog a xëy woor.
Loolu la sallallahu alayhi wa sallam wax ne bu fekkee asamaan daa niis, boo na ngeen mottali fanweer bi.
Waaw.
Waaye ki nga xamante daa waroon daal ba ci bëccëgu weeru koor ne maa waroon waratuma, donte lekkul dara, naanul dara, deful dara lu yàqu koor. Loolu mu wax génne na ko ci koor. Ca baa xam nga ne alamaan bi da koy war. Waaw, alamaan bi moom faaw mu war ko moom. Mooy woor ñaari weeru toftaloo.
Waaw.
Wala goreel ab jaam jamonoy jaam di am, wala leel 60 miskin. Ba léegi it bokk na ci li yàqu koor lekk wala naan, loolu moom kenn dootu ko wax kenn.
Waaw.
Wala joteeg jigéen. Loolu day yàqu koor. Ku lekk wala mu naan njort ni bëcc fajar gi jotagul, mu dal di lekk wala mu naan, mooy li ma waxoon léegi rek.
Waaw.
Wala ki nga xamante ne dafa naan wala dafa lekk ca fekk dog jotagul it.
Waaye sëñ Modou, ki woor tam di jëw rek, toog fenn maanaam di yàq deru nit.
Waaw, xam nga loolu it sëñ Cheikh moo gën a bari.
Waaw.
Xam nga am na ci ñoo xamante ne koor moom dama naan dama yaakaar day weer woo xamante ne dañ koo waajal ngir wax ci lu ñaaw wala ngir def ci lu ñaaw. Baye Ndiaga, maa ngi lay nuyu bu baax, soxna Sele Thiam sama doom ji ak sama mag ji, maa ngi leen nuyu.
Dañuy topp émission bi.
Waaw, ñoom Guèye lan sant Guèye. Ay Guèye lan, ñu ngi ñu topp émission bi ak mbokk yi ñuy topp ñu.
Jarta fooral da moom.
Ii Guèye day ris. Sëñ Cheikh, am na ci ñoo xamante ne moom bu ñu duggee ci weer ko, ci weer ko yonent bi salaam nee na.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Baraana aji woor joo xamante ne du am ca kooram ga dara lu dul ab xiif.
Ab xiif.
Waaw. Xiif donc, coono ab xiif donc la cay am.
Dëgg la.
Loolu Sëñ Tuubaa wax na ko, isru ba saa imin mahal jamaaha laysa lahu fii siwal majaaha. Baraana aji woor joo xamante ne du am ca kooram ga dara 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 lu dul ab xiif. Mooy koo xamante ne day woor ci lu Yàlla daganal, dem dog ci lu Yàlla tere. Mooy di toogee ab jàmbur.
Waaw.
Loolu nag moom damay wax ne bari na loolu, waaye ci weeru koor yi lay gën a bari. Ca baa xam nga ne toog ci jataay bu ñu koy defee képp erreur la, ndax lu fa waaye góobee yow di nga ko góob.
Ah.
Jataay boo toogee ñuy jëw nit.
Waaw.
Wax ju ñaaw ju fa waay yëkkati jëmee ko ci derub jàmbur, yow di nga ca am.
Allahu akbar.
Xam nga yéesa nga lay ni waaw, man bu ma toogee ca waxuma defuma dara rek, yéen a ko bokk, ndax bu fekkoon jóge nga ca jataay ba.
Waaw, ca caasa.
Waaw kay, boo wax ja doo ca bokk.
Dëgg la.
Waaye nag bu fekkee day jataay boo xam ne mënu ca ñàkk bañ a toog, xam nga am na jataay yoo xamante ne andi woo fa sa bopp. Ca la la fa tegit jëlew la fa. Nga dégg kuy jëw wala kuy wax ca mënoo ca dara rek, na nga ko naqarlu ci sa kanam ba mu xam ni moom li ngay wax néew ko. Inna alladi xiibata qad yastamihu musaarikul xaa'ili fi ma yasmahu, Sëñ Tuubaa ma ko wax.
Dëgg la.
Sëñ Tuubaa nee na kiy jëw ak ki koy diglu ñoo ca bokk yam ci fay ga.
Dëgg la.
Sëñ Cheikh.
Mbakke.
Waa ji day daa tàmbalee xëdd, mooy la ma daloon keroog rek. Ne su daa sax ci gémmiñam di xëdd, dégg ñuy salaatu.
Waaw.
Waaw, bu boobaa li ko war mooy day yàbbi la ca gémmiñam, bu fekkee am ndox la mu yàbbi ko, bu fekkee ak lekk la mu yàbbi ko.
Ah, bu fekkee mu mokk nag?
Même bu mokki rumbux na ko yàbbi.
Ah.
Loom ca dolli, gis nga loolu bi mu sexee lekk gi dégg ñuy salaatu.
Waaw.
Mu naa xaar ma gaaw profité wala ma jàllale ko.
Waaye bu ko sexee fekk not gi tàmbali te tuddugunu baatu asalaatu.
Déedéet, xam nga du baatu salaatu bi lan soxla de.
Ah, not ba.
Noddu gi rek. Xam nga lu.
Kon nag si xam nga ñun bari na ñoo xam ne seen koor fi ne nii.
Xam nga ñun bi nekkee ci daara ji.
Waaw.
Gis koo xamante ne day yorug lekk.
Waaw.
Waaye bala ñu àgg ci baatu salaatu bi dana lekk ba raxas.
Moo ngoog, waaw, moom laa la wax. Benn am na ñoo xam tam dañ naan yont bi nee na nañ yéex a xëdd, xam nga sànq wax nga ne ni yont bi nee na nañ teel a ndogu.
Waaw.
Léegi ñoom dañ naan yont bi nee na nañ yéex a xëdd teel a ndogu.
Xam nga lu yéex a xëdd?
Waaw.
Yéex a xëdd dafa am heure, sëñ bi.
Ah.
Waaw, yéex a xëdd mooy sa diggante xëdd.
Waaw.
Lu gàtt gàtt gàtt, tey man sama làmmiñ gaawul bopp, yéexul bopp.
Waaw.
Diggante bi may jàng wal mursalaat yi.
Waaw.
Ba wal mursalaat yi jeex, nga xam diggante boobu ñu salaatu, naa toog diggante boobu, exemple nit ki 5 minutes wala 10 minutes. Diggante boobu ñuy salaatu. Loolu doy na sëkk ci yéex a xëdd. Waaye yéex xëdd bàyyi ba déggu na dangaa yéex xëdd.
Ah, am na ñoo
Gis nga lim sex ci gémmiñam lu mu mokk mokk.
Waaw.
Wala jàkka ji ñoo tàmbale, jàkka ji tàmbale gun wala nangam.
Waaw.
Déedéet.
La ilaha.
Waaw, moom boo déggi kàddu allahu akbar rek.
Ndax daa am ñoo xam ne dañ naan jàkk ji ci koñ bi moom lay fi lay jullee.
Ah, loolu Loolu mooy ku bëgg a tappale rek.
comme ñoom salaatoo gunu.
Sëñ bi ku denc càkki rek soow sëñ bañ mu raw ko mooy wax loolu rek.
Ay géey na koy def de.
Waaw, sekkeen ngaa jóg loolu koy génn du ko def moom. Gis nga nit ki sexuk lekk ci gémmiñam, wala mu sexuk naan ci gémmiñam.
Waaw.
Digg nodd gu jib na ko yàbbi ca galaxndiku. Waaye benn fepp képp bu ko ci jàllalee te tey ko. Boo day fay bis boobu boole kook alamaan. Kafaara bi ma la wax da koy war. Ba léegi waa ji daa nekk ci kaw soxnaam, ñu jéggal ma.
Waaw.
Waa ji daa nekk ak soxnaam. Nestu dégg ñuy salaatu. État bu mu ko mën a fekk na bàyyi. Amul àggale.
Ah.
Amul dem garage, amul àgg, moom koy wàcc rek.
Ah, bu fekkee.
Bu fekkee wàcc rek.
Ah, alhamdulilah, sant Yàlla bu baax.
Waaw, lu mu ca dolli.
Waaw.
Nit ki bu nekkoon ci kaw soxnaam.
Waaw.
Dégg ñu salaatu, lu mu ca dolli lu mu néew néew day am alamaan ñoom ñaar ñëpp, ginnaaw ban fay borom dina am kafaara bi.
Léegi yow boo tàmbalee yëg dara nag?
Déet, boo tàmbalee dara, boo tàmbalee wàcc rek, bàyyi rek. Xam nga am na ci yoo xamante ni.
Waaye nag sëñ Modou, am na njàngale yoo xam ne xam naa ne baax na lool. Waaye nag yenn saa circonstances yam lay fekk.
Déet, waaye xam nga.
Moom xam naa ne.
Xam nga loolu may na ko saafara.
Ah.
Waaw.
Bañ koo def.
Déedéet, du bañ ko def sax du saafara gi.
Waaw.
Xam nga luy saafara gi?
Ah.
Sëñ Cheikh, guddi gi yaatu na.
Waaw.
Yow ba nga dogee ba fajar.
Waaw, am nga fi
Waaw kay, te am na ci yoo xam du lay.
Dëgg la de.
Te damay wax ni am na ci diggante yoo xamante nit mënu faa xajal def li mu bëgg a def.
Waaw, dëgg la de.
Waaw, ndax ñu jéggal ma ci waxin, waaye nit bëgg a waaj.
Waaw.
Waaj na mu waaj def la mu bëgg a def lépp, sëñ bi am li mu am bëgg am ci lii, loolu mënta ne.
Ah, mënta ne moom.
Ah, déedéet.
Wax dëgg Yàlla, wax dëgg Yàlla.
Loolu nag daanaka du sore kuy sàcc. Ndax yaa ngi rawante, yaa ngi naan naa gaaw balaa
maa ngi gaawanteeg temps bi.
Kay, waaw, loolu.
Te it sax nag mbir boo ci dee def di ko gaawanteloog temps.
Waaw.
Daanaka doo ci yëg dara.
Ah, déedéet, déet, loolu kay sëñ bi.
Waaw, wax dëgg Yàlla.
Ca it léegi beneen exemple ngi mooy ñaar ñi dañoo seqoon ña jëkk borom kër ak soxnaam. Bi ñu defee li ñuy def ba noppi, daanaka dan caa noppi rek dégg ñu salaatu.
Waaw waaw.
Bon, loolu yàqul seen koor. Xam nga ñi ngi salaatu ci amunu làpp, faaw ñu sangu fart.
Waaw.
Loolu yàqul seen koor. Nit ki xëy amee janaba sanguwul.
Waaw.
Yàqul kooram.
Même bu ko yendoo.
Déet, même bu ko yendoo yàqul kooram. Waaye nag dafa gënul baa xam nga ne bu ko yendoo dana am bàkkaar moom.
Déedéet sax, da du gënu ndax waxtu julli yee
Waaw kay nag, foofu mooy bàkkaar bi. Bàkkaar bi mooy bu fekkee am na ndox moom sangu, yaramam mën naa sangu, amul lenn ngant, la ko war mooy mu dem sangu ji. Bu ko deful bu waa day am bàkkaar bi.
Dëgg la.
Waaw.
Dëgg la.
Ba léegi jëmm ji waa ji da ko wor. Da ko wor mooy lu mel ni que mu ñëw fekk la si ne sëñ sax jugal jugal xëdd ba la ñëw salaatu. Te fekk salaatu noonu ba noppi.
Waaw.
Man la jugal xëdd ba la ñëw salaatu rek, yow nga jug fab sa mbusug càkkri.
Tàmbalee xëdd.
Waaw.
Waaw.
Nestur nga dégg jàkk ji naan asalaamaaleykum.
Ci julli.
Waaw, wala nga dégg jàkk wala nga dégg ñuy wasu.
Waaw.
Xam nga yow kee moo la ko yóbbi.
Waaw.
Bu waaye yow bis boobu da nga koy fay.
Waaye kee mooy fay alamaan.
Kee moo amee alamaan ji.
Ok.
Léegi nga dégg fiq déema sosu sax sur mun la déema sosu yow ma baax ci yow.
Waaye it sëñ Modou, maanaam am na ñoo xam ni tam jar naa leerlu.
Waaw.
Ndax woor ba noppi naan nañ dem dàqi koor ci lu lidoog yooteeg mariage carte yi ak mbaa dem géej sax di def yoo xam ni di ko tuddee dàq koor.
Sëñ Cheikh, loolu day wàññi tuyaabay koor.
Ah.
Waaw, loolu am fo la ca am foo amul benn njëriñ. Sëñ Tuubaa dafa waxoon ni ñett yi ñoo fi nekk.
Waaw.
Li mat a def.
Waaw.
Ak li mët la def ak li ëpp a def.
Waaw, ñett yooyu fi ne de.
Li mat a def mooy jaamu Yàlla.
Walaay walaay.
Li mët la def mooy fo.
Fo.
Nee na foo amul njariñ fee, amul njariñ fële.
Dëgg la.
Li ëpp def mooy Yàlla, dalay lor fi lor la fële.
Allahu akbar. Ci Sëñ Tuubaa.
Ku yéeme la de.
Oh.
Li mat a def ak li mët la def ak li ëpp def. Li mat a def mooy jaamu Yàlla ndax dalay jariñ fii.
Jariñ la fële.
Li mët la def mooy fo ndax du la jariñ fii.
Du la jariñ fee.
Li ëpp def mooy Yàlla ndax dalay lor fii.
Lor la fee.
Ah kay.
Macha Allah.
Ceet baa xam nga ne koor yi dafa bindoo noo xam ne yëngatu boo yëngatu ñoo fay la. Koor léppi koor toyaabale.
Dëgg la.
Waaw, léegi xoolal, moo tax damay wax ni tubaab bi ñu ngi ni xeex xeex goo xamante ne di jaar ci sunu kaw sëñ bi. Nga xamante ne leer gi nu waroon a dégager. Nga xamante ne leer gi waroon a signaler ci sunu jëmm daanaka dañ koo far perte benn yoon. Ndax xeete fo yu ndaw yu nu andil nu ay lido. Yooyu nga xamante ne buñ ca sëggee fàtte koor, fàtte waxtu julli, benn njëriñ amu ko.
Amul njëriñ, amul njëriñ. Mbaa sax nag woor ba noppi tam sama classe gi di play, nekk ci play bi suba ba guddi.
Waaw.
Mbaa nga woor ba noppi ne di seetaan film suba ba guddi.
Yooyu yëpp day wàññi tuyaabay koor. Waaw, yooyu yëpp ndax koor baa xam nga ne mooy Yàlla goo ci def, ni ñuy fuli sa tuyaaba noonu lay fuli sa mooy Yàlla moom. Ceet lu am solo ngi nii, doge tàndarma.
Waaw.
Waaw, tàndarma ku ko doge ci weeru koor day, sëñ Moussa Ka ne boo doon julli timis muy ñetti rakka, dañ koy ful ba muy juróom, ba muy 400 rakka.
Laa ilaaha.
Ku doge tàndarma bu lew ci weeru koor ñu ful sa rakka ya 400.
Ah, loolu di suñ jar na doog a tàndarma.
Waaw, ku doge tàndarma bu lew ci weeru koor.
Waaw.
Ñu ful sa rakka ya 400. Waa ji nag, waa ji da koo wor ne ko salaatoogu jugal ma dal di lekk.
Waaw.
Ginnaaw mu leer na ko fajar jot na. Bu boobaa moom fay gi moom la war, waaye kafaara gi moom xam nga borom xam-xam sax ku mel ne Seex Xalil. Borom xam-xam la, ab téere bu mag la, téere Xalil. Moom bi muy nettal danaan ndax waa ji mooy kafaara wala waajee ko ndax mooy fay-fay gi. Bi mu wax dañu xawlaani. Xawlaani la wax. Waaye nag li gën a wér mooy day fay moom waa jooju. Sëñ Cheikh, yi saa gis ku woor koo xamante ne fu mu toll day tifli rek. Moom day fas ni tiflit day yàqu koor, tiflit yàqul koor. Nit ki woor di wan na ay tiflit tam, tiflit yàqul koor.
Tëflit.
Déedéet.
Naa yàqul koor.
Waaw, da ngay gis koo xam day woor di tifli rek. Yaakaar ne ba ko wan ne Cheikh Ibrahima Mbacke bi ni toppaat téere yu bari ci moom, maa ngi koy dégg mu ni nit ki bu wooree donte daal log ci gémmiñam tiflit yu bari yoo xamante ne bu ko yàbboon ci kaasu wit mu fees ko, mu daat koy wan ne nee na yàqul koor.
Ah, alhamdulilah.
Waaw, nee tiflit moom yàqul koor.
Waaw.
Waaye nit ki bu wooree lépp loo xamante ne dugg na ci biiram ciw ñam.
Waaw.
Jaar ci gémmiñam dugg ci biiram.
Waaw.
Bu waa koor ga day yàqu. Wala sax la jaar ci biiram du ñam, lu mel ne ki aw xeer la wan na. Nit ki bu wooree wannu xeer te tey ko, kooram yàqu na. Wala mu wannu bul te tey ko, Lu mën a wan ci biiram te tey ko, donte amul njariñ, kooram yàqu na. Day fay ba noppi boole ko ak alamaan bi. Xam nga sëñ bi war noo xeer ba noppi di alamaan neexul sëñ bi.
Ah, loolu de kéemaan la moom.
Sëñ Cheikh.
Loolu de kéemaan la.
Baa xam nga ni lu ñu bari lu réer mooy, baa xam nga ni weeru koor boo dogee.
Waaw.
Te tay ko, lu mel ne sa koor yàqu, sañatoo continuer lekk, sañatoo continuer naan.
Te fekk dog nga ba pare.
Waaw, ndax yi sax da ngay gis ko naan ndagam yàqu na moom na gën a yàqu rek.
Waaw, dëgg la de.
Naa duma perte ñaar yoon. Déedéet.
Waaw.
Nit moom bu sa koor daggee moom, boo defee lu yàq sa koor, da ngay continuer koor gi, waaye sañatoo lekk, sañatoo naan, donte bis boobu amoo koor sax.
Boo noppee nag doo ko fay.
Waaw, bu koor gi jeexee nga fay, waaw.
Dëgg la.
Waaw kay. Léegi it ndax yonent bi salaam nee na.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Koor li ko yàq mooy lii génn, lii dugg, waaye lii génn yàqu ko, mooy li ma la wax léegi. Am na ci yoo xamante ne dagan na ci koor ñu def ko.
Mooy yan?
Lu mel ni ki socc.
Waaw.
Ndax socc, li tax ma insisté ci socc, socc nag daa am ñoo xamante ne dañ koo sib ci weeru koor.
Ah.
Waaw. Li socc yi baax baax, am na ci ñoo xamante ne ku mel ni Limaam Ahmadul Hanbal.
Waaw.
Ñi bokk ci ngir Limaam Ahmadul Hanbal moom danoo sib Waaw, ci bëccëgu weeru koor.
socc.
Ba léegi nit ki woor di gàllaxndikoo yooyu yëpp dagan na.
Ah.
Waaw, gàllaxndiku ngir sa gémmiñ daa wow. Waaye na nga moo sa ko waane ba naan ci dara rek. Yàbbi lépp rek. Wala it woor ba noppi di xëppam ndox, lu mel ne ki nga duy fii ndox ci piscine bi, dugg ci piscine bi ak yooyu yëpp dagan na.
Ah.
Waaw, loolu moom dagan na moom.
Maanaam nga koor ci fu tàng foo xam ni leer na la ne daa tàngoor wi daa jéggi dayoo.
Waaw kay, waaw.
Ngay xëppam ndox ak di def yëf. Dagan na daal.
Moo tax mu ne attabarrud bil maa'i min shiddatil harri. Mooy taru tàngoor tax ngay xëppoo ndox. Wala ngay dugg ci piscine wala yooyu yëpp dagan na moom.
Ah, macha Allah.
Ba léegi it woor di saafarawo.
Waaw.
Waaye nag la ngay saafaraw doo àgg ci sa biir, dagan na.
Maanaam sangoo saafara wala di ko diwoo.
Diwoo saafara comme lu mel ne faju daal, faju.
Waaw, waaw, waaw.
Lu mel ni amoo mettit wala yu demee noonu.
Waaw.
Ngay faju, waaye nag la ngay faju bu dugg ci sa biir.
Nee na ci kaw yaram wi.
Waaw, pikir fu muy dugg?
Ci biir.
Day yàqu koor.
Dëgg la.
Même tuufaay sax am na ci borom xam ñu naan tuufaay day yàqu koor.
Ah.
Waaw, am na ci borom xam baa xam nga nit ki bu wooree.
Waaw.
Lépp lu dugg ci biiram, donte ci bakkanam la jaare.
Waaw.
Wala ci bëtam la jaare, wala ci noppam la jaare.
Waaw.
Wala sax ci buntu suufam la jaar, dugg ci biiram, yàqu na.
Ah.
Waaw. Fu mu mën a jaare.
Kéemaan na moom.
Waaw, fu mu mën a jaare de, moom la borom xam wax ni yeggale lu ruy, lu ruy mooy lu mel ne ki ndox wala yu demee noonu. Nga yeggale ko ci sa mbàq.
Waaw.
Sa koor day yàqu, donte ci sa bakkan wala sa nopp nga ko jaarale. Xam nga am ndox moom boo ko jaaralee ci sa nopp mu dem ci, loolu moo amoo ci màndi, amoo ci bànneex. Waaw, yooyu boo ko jaaralee ci amoo ca bànneex, amoo ci dara, ab coono kay nga cay am.
Dëgg la.
Waxoon naa la fii ni la wàccu day yàqu koor. Ci kaw nag bu fekkee ka wàccu lam wàccu, xam nga wàccu sëñ Cheikh.
Waaw.
Dana yàqu koor, du ko yàq. Bu fekkee ka wàccu, bi mu wàccoo wàccu mi, bi mu ëgsee ci gémmiñ gi, daa wannaat leen li, boo day yàqu koor moom. Waaye nag bu fekkee daa yàbbi lépp moom kooram du yàqu. Ba léegi li ñuy wax am ngall, ngall.
Ngall, waaw.
Nga xam ne gone moo koy ëpp lu muy def. Ngall it moom bu fekkee wannaatoo ca dara dara, sa koor du yàqu moom.
Moom ngall.
Waaw, ngall bu fekkee wannaatoo ca dara dara, sa koor du yàqu. Waaye nag bu fekkee da nga caa wannaat dara moom, sa koor day yàqu. Ba léegi it li ñuy wax luucu, xam nga luucu mooy?
Maa ngi ko bëgg a xam.
Jël sa loxo yi dugal ko ci sa gémmiñ ngir am yéene wàccu.
Waaw, loolu.
Waaw, loolu moom waaw, sa koor day yàqu. Waaw, bu fekkee boo ko defee sa koor day yàqu, boo ko defee wàcc sa koor day yàqu.
Moom luucu.
Waaw, nga xam ne boo ci wannaatee dara sax alamaan bi day ñëw. Sëñ Cheikh, nit ki daa woor dal di wannu weñ, aw weñ, weñ yuy naaw.
Waaw.
Weñ wu daa naaw jaar ci bakkanam dugg wala jaar ci gémmiñam dem ci biiram. Bu boobaa loolu du yàqu koor. Waaw, weñ wu naaw dugg ci sa biir wala ci gémmiñ du yàqu koor. Ci kaw nag na fekk moom waa ji jubluwu ca loolu. Waaw, bu fekkee waajaa ko ci jublu moom fas yéene wan weñ wala nangam. Kon bu boobaa moom kooram day dal di yàqu.
Dëgg la.
Waaw, bu fekkee moom moo ko wan, bu boobaa kooram day yàqu. Waaye nag bu fekkee jublu ko ci, kooram du yàqu. Xam nga nit man am na ci ñoo xamante seenum xel àgg na ci fobu weñ.
Loolu de ak manqué la moom. Ko ak manqué dëgg la.
Waaye nag bu fekkee da nga ko wan na ci sa coobaree bopp moom sa koor day yàqu. Waaye bu fekkee wan na ko sa coobaree bopp du yàq sa koor. Ba léegi poussière bu bari, lu mel ne ko waa ji daa jaar ci mbedd mi, poussière bu bari.
Waaw.
Poussière bi dugg ci gémmiñam mu wan na ko, poussière bi du yàqu kooram.
Du ko yàq.
Déedéet. Bu fekkee am na lu mu ko défendre nag, na ko défendre. Waaye bu fekkee moo ko tey day yàqu.
Ah, moo ko tey.
Waaw, poussière moom boo ko tey wan na ko day yàqu.
Dëgg la.
Wala lu mel ne que saxaaru su mat, lu mel ne jigéen ji togg. Saxaar yooyu yëpp dañ ko koy jéggal ak mboolem saxaar soo xamante ni neexut a wattandiku. Léegi sam xel dana dem ci ki nga xamante ne daa nekk ci machine bi, mooy machine wal.
Di wal sunguf ak yooyu.
Waaw.
Léegi liy naaw dugg ci gémmiñam, ndax day yàqu kooram wala déet? Loolu ngant la.
Ah, ngant la.
Waaw, du yàqu kooram, ngant la. Des na koo jéggal. Waxoon naa léegi war na ay tiflit ci kaw nag, xam nga yi moom am na coo xam kenn du ko def, war na tiflit ci jàmbur moom nit du ko def moom. Moo tax borom xam-xam ni wan na say tiflit yàqul koor, waaye nag tiflit jàmbur moom boo ko wannee moom sa koor day yàqu. Waaw, tiflit jàmbur moom nit ki woor, xam yi saa da ngay gis ñoo xamante waaw, yi saa da ngay gis ñoo xamante ne buñ wooree, daanaka li xamal ñi ni woor na, daanaka fu ñu toll tifli rek.
Teflit jàmbur moom Waaw.
Fu ñu toll tifli boo loolu am na ñoo xam ne ci lañ sukkandiku xam ne kii woor na, xam loolu moom daanaka damay wax ni daal service wul sax foo toll tifli.
De loolu moom nit ku baax sax waru ko def.
Waaw, yooyu bokk na ci li nga xamante ne day yàqu koor. Ba léegi it, sëñ Cheikh.
Mbacke.
Waxoon naa léegi nit ki xëy amee janaba. Mooy am def luy waral sangu farata.
Waaw.
Bu waa moom du yàqu koor. Waaw, nit ki nga xam ne dafa xëy war a sangu farata, mu leer ne ko amul ndox moom sangoo yooyu yëpp, même bu fekkee am na ndox moom sangoo sax, loolu du yàqu kooram. Waaw, na jéem a sangu ca julli rek. Waaw, bu ko defee mu bàyyi la nga yëngu tuuti ma des.
Macha Allah, sëñ Modou, xam naa tey moom dama bëgg sax teel a ubbi ligne bi, ndax maa ngi ko doon wax, bari na ñoo xam ni am na laaj yu ñu la bëgg a laaj.
Waaw kay, surtout loolu.
Bu ko defee ku am lu muy laaj mu laaj la ko rek. Ñu mën a laabirante, ndax weeru koor moom day bari ñoo xam ne dañuy am seeni laaj bëgg koo laaj. Te loolu mëneesu leen ko bañal.
Waaw.
Bu ko defee mbokk yi def 33 864 77 02, buñ ko defee rek dana ma ànd ak ñun ci incha Allah. Mu mel ni sax am na ku tàbbi. Salaamaaleykum.
Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Mbokk mi la Ibrahima Diop taximan.
Sëñ Ibrahima Diop taximan.
Maa leen di ziare bu baax.
Jërëjëf, ñoo ngi lay delloo siyaare.
Di nuyu sëñ.
Mi ngi lay fay.
Jërëjëf.
Maa ngi koy ziare bu baax ci rafetlu xam-xam.
Jërëjëf, amiin ci
Am na solo lool, macha Allah.
Jërëjëf.
Lépp leer na.
Jërëjëf.
Waaye man barki démb, dama am ku ma dëkkal, mais moom dafa jóg ci fajar gi. Après may dafa jóg, mayin ma jóg. Mu gis man, mu gis ma, gis mu naan, mayin ma naan. Léegi bi ma naanee, ma ne ko: "Ah, ça va, est-ce que heure bi passé wut?" Ni ma génnee noonu xool affaire bi lëndëm quoi. Ma ne: "Ah, xëy na affaire bi jotagul." Léegi ma génn tuuti rek dégg ñuy julli. Ma ne ko: "Léegi dañuy fay de." Mu ne moom du fay. Ma ne ko: "Ah, man de wax dëgg bu koor gi jeexee damay fay parce que salaatu nan ba pare."
Day fay, day fay. Bu Waaw, fay dong mu leen di war, fay.
Dañuy fay kay, waaw. Wallaay, wallaay.
Waaw, fay dong leen di war.
Loolu de laa ne ma ne ko man moom wax dëgg Yàlla bu koor gi jeex danaa ko fay, ndax dañoo lekk te kii te salaatu nañ ba pare.
Waaw, loolu day fay, mooy leen doon wax ci émission bi léegi, day fay.
Waaw, baax na, waaw, jërëjëf.
Macha Allah.
Jërëjëf, jërëjëf. Sëñ Ibrahima Diop taximan.
Ma nga noonu, xam nga kii moom wax na waxi nit.
Ndeysaan.
Yàlla na ko Yàlla fay.
Jërëjëf sëñ Ibrahima Diop.
Bu ko defee 33 864 77 02. Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam, na ngeen def sëñ bi?
Waaw, siyaar bu baax, noo tudd?
Man Khadija.
Soxna Khadija. Ayca.
Man dama nekk koo xamante ne si man su ma wooree damay tifli rek.
Waaw.
Da ngay?
Day tefli.
Waaw.
Waaw, loolu soxna Khadija, loolu yàqul koor. Waaw, loolu yàqul koor, war na ay teflit yàqul koor. Waaw, bañ a tefli nag moo gën, ndax xam nga foo tolli tefli da dul rafet daal, bañ a tefli moo gën. Say tefli lu mu bari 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 boo ko wanee yàqul sa koor, dégg nga?
Ah, d'accord.
Waaw, di ko wane yàqul koor. Xam nga am na ñoo xam dañ yaakaar ne boo wanee tefli day yàqu koor, waaye wane teflit yàqul koor.
C'est vrai que parce que su may julli sax dama koy bàyyi xel, mais dama ko mën a jàpp, après dama koy mujj won.
Waaw, de ko wan, del wan say teflit yàqul sa koor, dégg nga?
D'accord.
Waaw, jërëjëf.
Merci beaucoup.
Jërëjëf, jërëjëf.
Ayca, 33 864 77 02, ñoo ngi ko siyaar bu baax soxna Khadija moom mel ne am na ko tàbbiwaat. Salaamaaleykum.
Asalaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Ñu ziar bu baax waaye mbokk taalibe yi.
Ñu ngi delloo siyaare kooku.
Ah, waxtaan wi am na solo de, xam-xam bu leer na nañ.
Jërëjëf.
Ñu lay siyaare bu baax ci li nga wax, lépp rafet na.
Jërëjëf, jërëjëf.
Waaw, man damay nekk ak ñoo xam ne dañuy woor ba pare, mais dañuy nekk di bëloo te mariage, ñii di carte. May wax ba sonn.
Waaw.
Ñu leen li ngeen di def baaxul ci koor gi, day yàq seen koor.
Daa araam, baaxul.
Ñii di kii lido la xaw ma lido, waaw.
Waaw, lido, lido, waaw, lido ci koor.
Waaw, yooyu man leen yii yëpp amul njariñ. Jël sa kurus bi tudd Yàlla sax moo gën.
Waaw.
Ñu ni ma daal yow lu sa yoon newu ci, ma xam ne comme li ñu wax noonu sa yoon newu ci.
Waaw, sa yoon nekku ci, waaw.
Man moom ab Baye Fall laa nag.
Dëgg la, dëgg la.
Waa kër Maam Cheikh Ibra Fall laa.
Waaw góor Baye Fall.
Waaw, Baye Fall Thiam la, mu ngi woote Yoff.
Góor suñu Baye Fall.
Waaw, mais doon naa laaj benn affaire. Parce que damay gis fii daal ñenn ñi bu ñuy jullee néew, di sol ay dàll.
Di sol ay dàll, waaw.
Jullee. Waaw, te man loolu ma xool daal rafetlu ma ko dara, ndax ki nga àndal àdduna ba muy dellu ñu koy roobi dee ko ñaanal Yàlla. Ma yaakaar ni war nga ko wormaal.
Waaw.
Summi say dàll jox ko, defal ko ñaan.
Waaw, waaw.
Waaye damay gis daal fii ñu bari dañu sol seeni dàll di jullee ne.
Dëgg la.
Affaire boobu daal xaw ma jaaxal lool.
Waaw, jërëjëf sëñ Baye Fall.
Ko laaj, jërëjëf.
Waaw, danaa la Waaw, danaa la tontu ci sa tontu incha Allah.
Boo coupé ñu la tontu la.
Sax jàpp la wala ma tontu ko léegi. Léegi bu ko defee.
Tontu rek tontu na.
Sëñ Baye Fall Thiam laaj na ñaari laaj yu am solo. Mooy nit ki woor.
Wala nga bind ko rek après nga tontu ko jëlal kii.
Waaw, léegi yow bind ko foofu, waaw, bismillah.
Waaw, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatulah.
Baye Jenn.
Mohamed Loum.
Waaw, sëñ Mohamed.
Sëñ Mohamed.
Waaw, Tëngéej.
Sëñ Mohamed Loum Tëngéej.
Waaw. Ñu ngi leen di ziar bu wér waay.
Jërëjëf, fii la ëpp, jërëjëf.
Di rafetlu waxtaan bi ak xam-xam bi.
Jërëjëf, jërëjëf.
Di ziar sëñ Cheikh, di ko ñaanal way juróom woowu wàccoon démb.
Waaw, ndeysaan.
Yàlla yërëm ko te xaare ko aljanna.
Amiin,
Amiin. Sëñ Tuubaa, amiin Loum.
Yàlla na ko barke beeru koor topp.
Amiin, toog sëñ Tuubaa.
Amiin, ndeysaan.
Barke alxuraan.
Amiin, toog sëñ Tuubaa.
Jërëjëf Loum.
Waaw, tey de waxtaan bi moom Oustaz Alioune Sall la may jox.
Ah, ndeysaan, ndeysaan.
Ndax Oustaz Alioune Sall moom bu lay jàngal da lay reeloo di la jàngalaale.
Ndeysaan, waaw, loolu de ndeysaan.
Te waxtaan bi yëpp loolu si nekk.
Ndeysaan.
Waaw, yéen a ngi ñuy jàngal te yéen a ngi ñuy reeloo.
Ndeysaan, jërëjëf, jërëjëf la kay.
Li moo tax kal baax.
Ah, kal de mënu ci ñàkk, moom day sama taalibe moom.
Kal dafa neex.
Waaw, kal de dafa neex moom, waaye boo koy def ak koo xamante ni xam na àdduna ca du mer moom, wax dëgg Yàlla ca moom sëñ Cheikh mi moom loolu Yàlla da koo nattoo.
Ndeysaan.
Waaw, looloo am solo si kal.
Waaw, yab naa ko lool, waaye wax dëgg Yàlla moom ku baax la moom.
Diggante yi moo tax. Man sama yaay sama kal la, moo tax chaque jour boo koy bu ma neexee rek ma jàpp ko kaaj.
Waaw, ndeysaan.
Waaw.
Jërëjëf.
Jërëjëf Mohamed Loum, sëñ Mohamed Loum.
Leen ñaanal, di ñaanal borom kër gi ak directeur ak ñëpp rek, Yàlla yokk seen fan, yokk seen wërsëg.
Amiin toog sëñ Tuubaa, amiin toog sëñ Tuubaa.
Waaw, ba liggéey bi daal di mën di am saa su ne.
Amiin toog sëñ Tuubaa, amiin, amiin. Jërëjëf sëñ Mohamed. Mohamed Loum.
Moo nga noonu sëñ Mohamed Loum Tëngéej. Ñoo ngi koy siyaar bu baax a baax. Mu mel ni am na ko tàbbiwaat. Salaamaaleykum. Salaamaaleykum.
Bismillah.
Ayca 33 864 77 02, ku ko def rek.
Sëñ Cheikh.
Ñun Mbàkke.
Sëñ Baye Fall Thiam mi doon na laaj lido.
Waaw.
Ak yu demee noonu ci weeru koor, loolu baaxul, tontu woon naa ko léegi. Bismillah.
Waaw.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Ku baax, ñu ngi leen ziar waay.
Ñoo ngi delloo siyaar bu baax, ku baax kooku.
Ñu ngi sant Yàlla bu baax, alhamdulilah.
Alhamdulilah, jërëjëf.
Arikàlla, alhamdulilah.
Yàlla na sant
Waaw, man dama amoon benn laaj rek.
Ayca.
Waaw, maanaam dafa am sama benn waay, moom day wax ne maanaam nga sekk ak sa soxna ci guddi weeru koor. Waaw, fajar jot, maanaam nga fekk salaatu nañ ba pare. Maanaam fekk ay 7 heures 8 heures yooyu nga yeewu. Nga sangu farata. Mu ne ndax xam loolu bëccëg googu am nga koor?
Waaw.
Mu ni na jaraat ci laaj bi.
Maanaam daa am soxna.
Maanaam nga sekk ak sa soxna ci guddi weeru
Noppil baay Cheikh, waaw.
Waaw, léegi nag bi ngay sangu farata.
Fekk na asamaan set.
Fekk asamaan set, waaw.
Waaw, loolu yàqul koor, loolu yàqul koor, loolu am nga koor. Waaye li gën nag mooy nga sangu balaa asamaan set, ndax jullit fajar gi moo tax.
Waaw.
Waaye nag bu fekkee da nga am ngant lu mel ne amoo ndox moo sangoo wala yu demee noonu moom, heure boo sangu rek, sa heure boo amee ndox sangu baax na. Waaw, waaye nag loolu yàqul koor moom, sangu war a sangu farata sangu moom teewul nga am koor, yàqul koor. Waaw kay, jërëjëf.
Baax na, jërëjëf.
Jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf.
Léegi sëñ Modou, kii day wax naan di jullee néew soli dàll.
Waaw, julli néew soli dàll, sëñ Cheikh moom li mu wax dëgg la, yi saa ñu gis ko lu bari.
Waaw.
Waaw, loolu it xam nga ay dàll moom lin baaxoo gis ci ay dàll sobe.
Waaw, dëgg la de.
Waaw, ca ak julli moom ak jàmm Yàlla la.
Dëgg la.
Julli ak néew moom da ngay jàpp. Kem julli yëpp ni nga koy waajal nga koy waajale, jàpp ba set, sol yére yu set.
Waaw.
Da nga mas a gis kuy julli farata soli dàll?
Déedéet, amul.
Waaw, beneen bi damay wax ne bu la ko xel mayoon sax aada waru la ko may.
Wax dëgg Yàlla.
Même julli soli dàll it am na fu mu dagane, am na fu ko téere fiq yi jàngale.
Waaw.
Ci kaw nag na doon dàll yoo xamante ne dàll yu set wecc lay doon. Même dàll carax yi sax mën nga koo sol di julli.
Waaw.
Waaye nag booy même bu amee sobe sax, Cheikh Khalil da koy jàngale, ndax borom xam-xam ñu ne diglu moo tax yu ci bari masala yu bari duñ ko mën a cof. Waaw, ndax tey dàll yu am sobe mën naa koo sol. Waaye ci kaw nag bu ma demee bay sëgg rukkoo damay simmi dàll yi taxaw ci kaw dàll yi, bu ma demee bay lii yëpp damay simmi dàll yi. Waaye julleem néew solo dàll moom
Li gën a not daal te gën a war mawu.
Mooy bañ koo def.
Waaw kay.
Waaw, mooy bañ koo def moom.
Dëgg la.
Waaye nag bu fekkee day barab boo xamante ne xam nga yi sax naaju tàng.
Waaw.
Naaju tàng tàng goo xamante ni temps bu mënu koo taxawlu ba teewlu, ba mënu koo taxaw ba teewlu it.
Waaw.
Nga taxaw ci kaw dàll yi.
Waaw, nga
Waaw, moo gën a lii ci sol ko.
Macha Allah.
Waaw kay.
Ay ca kon 33 864 77 02, ñoo ngi siyaare bu baax a baax a baax mboolem ñi nga xam ni Ñooy chauffeur taxi yi nga xam ne ñoo ñu topp saa su nekk ak ñi ci marché yi, ñoom it ñoo ngi leen di siyaare bu baax. Mel ni am na ko tàbbee. Salaamaaleykum.
Aleykum salaam wa rahmatulah.
Ku baax kooku?
Sëñ, ñu ngi lay ziar baax a baax.
Ñoo ngi delloo siyaare bu baax.
Naka coono yi, mbaa ngi dara?
Ñu ngi sant bu baax a baax. Tur bi naka la?
Ñu ngi rafetlu jotaay bi ak émission bi, am na solo lool.
Ndeysaan, jërëjëf, jërëjëf.
Ñu ngi leen teewlu baax a baax.
Jërëjëf Abdoulaye. Jërëjëf.
Dëgg Yàlla.
Jërëjëf, jërëjëf Abdoulaye.
Ci jàng baax a baax.
Ndeysaan, jërëjëf Abdoulaye.
Di leen ñaanal tawfeex ak tey.
Amiin. Noo tudd?
Amiin, tur sant.
Sunu borom defal leen.
Tur wi noo tudd?
Xaadim.
Sëñ Xaadim.
Aw góor.
Waaw, sëñ Xaadim, jërëjëf, jërëjëf Abdoulaye.
Dama amoon ñaari laaj yu ma bëggoon ko laaj.
Ayca, bismillah. Ayca.
Benn bu njëkk mooy ki nga xam ne ni ab tukkikat la. Su jugee ci benn réewam, ñëw war a ñëw Sénégal. Te mu leer ko ne moom ci weeru koor la nekk. Te bu fi ñëwee, leer na ko balaa doog a jot, dina ñibbiwaat moom, dina delluwaat, maanaam kii bu ndaw, temps bu ndaw la am pour ñëw Sénégal delluwaat.
Waaw, waaw.
Te gëjoon na Sénégal lool lool. Te mu ñëw fekk soxna si woor. Léegi kooku, naka la islam bi ko digale pour mu def ak moom? Dafay bàyyi, dafay ñibbiwaat bàyyi soxna si ci noonu, wala islam may na ko soxna si dagg kooram, ndax moom day dagg kooram?
Waaw, waaw, waaw.
Moom ci soxna si laay laaj ndax moom naka la war a def.
Moom sax, même moom sax mën naa bañ a dagg kooram ci kaw bu fekkee ne condition yi ñu waxoon léegi ci waxtaan wi mooy ba muy départ fële, heure bi ñu waxoon mooy day départ njëkk ñuy salatu.
Waaw.
Waaw, cay dox ba dox, bu fekkee dox bi mat 72 kilomètres moom mën na ko moom, waaye nag day fekk muy dox doxu farata yooyu yëpp bu ci dajee ba noppi. Ma soog a ñëw ci sa tontu loolu mooy day ñëw fekk soxna si woor ca moom it temps bu gàtt la fi am dem. Ndax dagan na soxna si bàyyee koor gi dal di joteeg moom? Déedéet, daganul de. Borom laaj bi daa mel mi ngi may dégg.
Mi ngi lay dégg kay.
Waaw, daganul. Waaw, daganul soxna si dagg koor gi dal di joteeg moom. Loolu lu mën a donte day dem ci bis bi du ñëw, daganul moom. Waaw, lu ci mën a am moom daganul.
Même bu dee bu demee day toog ay at.
Waaw, donte bu demee day toogee at it nangam, daganul moom, daganul soxna si dagg koor gi.
Di sëy ak moom.
Waaw, daganul de. Waaw, loolu lislaam nangu ko moom.
Ay ca ma nga noonu. Cheikh bi leer na. Ay bu ko defee 33 864 77 02, ku ko def rek di nga mën a jokkoo ak ñun. Boo amee laaj yooyu laaj it, sëñ Modou ngi nii toog, nga laaj ko ko incha allah. Mel na am na ko tàbbiwaat. Salaamaaleykum. Ayca.
Bismillah.
Na defaat 33 864 77 02. Alaaji Masayer, le grand caméraman wala le grand lan, maa ngi lay siyaare. Ma nga noonu, sëñ Modou.
Waaw.
Am na ko ma message tam di laaj. Nee na maanaam woor ba waxtu wi daanaka jot. Ñuy nattable, daa mel loolu la bind sax, ñuy nattable naan jot naam jotul. Nee na moom mu seex tàndarmam.
Waaw, nattable xam nga sikk sàkk damay wax ne.
Maanaam naan ay des na 2 minutes ak des na une minute.
Waaye
nee na moom mu jékki-jékki rek seexub tàndarmam moom.
Waaye nag xam nga.
Ab géyeen la de.
Déet, Sekk kooku Sekk la sant.
Géyeen la.
Kooku Jaw wala sëñ Mohamed Jaw.
Bu noppee moom la numéro bi.
Waaye xam nga loolu mu defet bañ ko def moo gën a donte it heure boobu ñu naan 2 minutes ak 3 minutes, xam nga diggante temps boobu moom soriwul moom.
Waaw.
Waaw, temps boobu moom daanaka.
Ndax daa mel ni lii ma message ni dafa nekkoon ci ab liggéey, nee na. Nee na liggéey bi tar. Léegi nag bi mu ñëwee toog mënta toog ndax war a àggale liggéey bi bala muy gën a guddi. Nee na ñu ne fa naan ay 2 minutes la rek, 3 minutes. Nee na mu seex tàndarmaam moom.
Waaye ñoo ñuy wax sax 2 minutes yi des 3 minutes daanaka dañuy tënk, dañuy xayma rek.
Ah, dañuy
ci kaw nag bu fekkee dañuy sukkandiku ci comme jumtukaay xarale yi nga xamante ni.
Déedéet, moom montar la rek.
Lim lay wax, lim lay wax
nii boo xoolee Ndakaaru, ñii naan 21 la ñuy dog, ñii naan 22 la ñuy dog, 19 heures 21. Ñii naan 22.
Waaye espace bu fekkee espace bi dox seen diggante nga xam ay 2 minutes ak yooyu moom.
Waaw.
Loolu mën naa bañ a yàqu koor, waaye bu demoon ba 5 minutes wala nangam.
Waaw.
Bu boobaa moom day yàqu kooram moom.
Waaw, moom nag nee na daal diggante bi daal ay 2 minutes.
Waaw, ndax heure boobu dana fekk jant bi so ay 2 minutes wala nangam, heure boobu boo ko julli timis am nga julli.
Ndax daa mel ni nee na dafa nekkoon ci ab tartar, dafa amoon liggéey bu mu waroon a àggali. Mu bañ maanaam.
Mu tardé.
Waaw, yëfi njett koog yooyu. Moo tax daanaka bi mu togg tolloo ci loolu rek. Mu daal di kii noonu.
Waaw, loolu mën naa bañ a yàq koor, waaw.
Ay ca kon bu ko defee 33 864 77 02 ñu xaarale ñi nga xam ne tam ñoo am seeni laaj rek di laaj. Ñoo ngi siyaara bu baax nag tey màggal. Bisimilah, nañ jël kii. Salaamaaleykum.
Aleykum salaam. Maa dellusiwaat, dafa desaat benn bu ma eggalu doon.
Ayca kon.
Dama ne ki nga xam ne nii ne dafa tukki woon, nekkul Sénégal.
Waaw.
Mu commencé koor gi ci réew moom. Mu ñëw ba Sénégal. Korite fekk ko fi. Te li mu woor foofu, ñoom ñoo njëkk a commencé ñii. Léegi nan lay def? Day ànd ak ñoom wala nan lay def?
Waaw, bu boobaa ci aaday réew mi mu nekk, ci seen aada lay topp.
Lay topp.
Waaw, bu fekkee ci réew mi la nekk, exemple man fii ma wooree Sénégal, bu mu tukki woon dem bitim réew, aaday waa bitim réew laay topp, mooy bu seen heure dog jotee damay ànd ak ñoom.
Dog.
Waaw.
Waaw, bu seen heure wóoru jotee, man nag damay xool ñaata fan laa woor. Bu fekkee ñee man maa leen njëkkoon a um.
Waaw.
Bu comme heure bi waa Sénégal um laa umoon.
Waaw.
Bu waa moom damay bàyyi ba waa Sénégal yi, ndax mooy tax ma matal.
Waaw.
Waaye nag bu fekkee nag daa fekk ñee heure bi nu um ak heure bi moom ñoo bokk, bu waa damay ànd ak ñoom um, damay umandoo ak ñoom rek.
Waaw.
Waaw, bu waa moom aaday réew moo dem, aaday waa réew ma ngay topp rek.
Waaye moom dafa ni mu tàmbalee koor ga bitim réew.
Waaw, mu
Tàmbalee, xam nga ñooy njëkk a woor nii.
Waaw, léegi bu ko tàmbalee bitim réew, bu ñëwee fii Sénégal.
Waaw, te dégg ñu ne waa bitim réew wori nan.
Waaw.
Waaw, bu waa nag moom matal na kon. Waaw, matal na, matal na. Waaw, daa war a wori, matal na. Waaye nag la gën it mooy bu wooree it bu mu manifester ay ak lekkam ak naanam ak yooyu. Waaw, na ko def ci sutur, ndax lislaam daa bëgg sutura.
Waaw, baax na, jërëjëf, loolu laa doon.
Macha Allah. Ayca kon 33 864 77 02, ñoo ngi siyaar bu baax sunu baay Baay Baara Fall. Di ko ndokkeel ci koor gi, di ko baal wax bu baax. Ak sëñ Mor Seck, moom it ñoo ngi koy siyaar bu baax.
Maa ngi jaajëfal ñi may topp ci Ñi may topp ci TikTok bi ñëpp, maa ngi leen siyaar.
Aslam Raay bi. Ayca kon jëlal kii.
Bisimilah.
Salaamaaleykum.
Aleykum salaam.
Mouhamed Loum moo ñëwaat.
Sëñ Mohamed, waaw.
Waaw, léeg-léeg damay dégg ñoo xam ne dañ ciy werante. Ku woor di dagg ay weewam wala watoog yooyu. Kawar yi nga xam ne dañ ko war a wat ci yaram. Ba xam ne yàqu ko.
Déedéet, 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 mukk, mukk. Loolu yàqul koor. Waaw, koor moom li ko yàq mooy bu weesoo lekk ak naan ak sëy ak yooyu yii, li ko yàq mooy dindi sa pas-pas, mooy yéene woon yéenatuma ak yooyu, waaye ay watoog yooyu moom yàqul koor moom.
Ay leli weeg yooyu.
Waaw, waaw, yooyu moom benn yàqu ci koor moom. Waaw.
Léegi comme tamit koo xam ne daa war a woor, après moom mu fàttee naafila. Est-ce que loolu day def dara ci koor?
Waaw, xam nga naafila moom daa gën, rawatina ak ci weeru koor. Ndax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dane: "Man xaama ramadaana imaanan wa ihtisaaban xufira lahu maa taqaddama min sanbi." Mooy nit ki bu wooree boole ko du taxaw guddi, suñ borom tabaaraka wa taala dana ko, est-ce que loolu am bruit duñ ko wàññi?
Waaw, xam naa ci sëñ Mohamed la.
Waaw, yaa ngi may dégg?
Man la. Sànq bi laa nekk.
Ah, ci kaw, waaw kay. Léegi bu fekkee nit ki daa woor, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na taxaw di woor bëccëg gi ak di taxaw guddi ci naafila, suñu borom dana la jéggal say bàkkaar. Naafila moom yisaa nit woyofal ko, waaye lu am solo la ci weeru koor, naafila weeru koor yi. Donte it bañ a naafila yàqul koor, waaye nag dana dolli tuyaabay koor. Waaw, nit ki woor di naafila yemut ak nit ki nga xamante ne day woor te du naafila, duñ yem mukk. Waaw, naafila moom day dolli ay tuyaaba ci da koy ful, rawat naag ci weeru koor, waaye nag ñàkk koo def moom yàqul koor moom. Waaw.
Ok, jërëjëf, yal na Yàlla yokk xam-xam.
Amiin ci barke Sëñ Tuubaa, amiin, amiin ci barke Sëñ Tuubaa, amiin ci barke Sëñ Tuubaa. Amiin. Maa ngi am mbégte bu baax di jaajëfal mboolem ñi ñu topp ci TikTok bi, ñu ngi leen di jaajëfal bu baax. Waaw, sëñ Baye Ndiaga ak sëñ Mohamed Diaw, soldaar sëñ Mamadou Lamine Cissé.
Ndeysaan.
Ñoom ñëpp ñu ngi leen nuyu baax di leen siyaare. Waaw, sëñ Xaadim Gueye, ñëpp rek, bàyyi woon kenn.
Macha Allah. Ayca kon 33 864 77 02, ñoo ngi siyaare waa daara Seexul Xadim ñoom it.
Waaw, asalaamaaleykum, Baye Fall Thiam a dellusiwaat.
Waaw.
Waaw, ñi nga xam ne dañu woor di duñu julli benn waxtu nag moom, di nelaw rek ba ngoon jot ñu jóg, ñooñu nag lu ci lislaam wax?
Waaye xam nga, jaamu Yàlla yëpp, julli mooy seen général. Waaw, loolu mu laaj léegi, laaj na laaj ba am solo. Jaamu Yàlla yëpp, julli mooy seen général, sëñ Cheikh. Sëñ Cheikh, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na julli moo gën a màgg ci xeeti jaamu Yàlla yi.
Wax na dëgg de.
Nee na képp koo xamante ne yaa ngi taxawee julli, nee na yaa ngi dundal diine, waaye képp koo xamante ne bàyyi nga julli, màbbu nga diine.
Dëgg la.
Mooy nit ki tey bu fekkee ne damay woor ba noppi. Ca baa xam nga ne koor taxawaay bi mu am ci lislaam moom la jullit am ci lislaam. Waaw, jullee koor ak asaka ak aj Màkka ak tudd ba at seede, damay wax ne ñoo bokk ndey ak baay.
Dëgg la.
Waaw, mënoo def kii bàyyi kii wala nga def kële bàyyi kële. Waaye nag koor ak woor ak julli nag yàqante woon dara. Ndax Yàlla bu lay fay julli da lay fay julli, bu lay fay koor da lay fay koor.
Dëgg la.
Waaye nag ab jullit moom fu mu mën a nekk, ak weeru koor ak lu dul weeru koor ceem, julli moom da ko war a def moom. Ab jullit moom day war a julli. Ba mu ne ab jullit day war a julli nag, Loolu nag yaakaar naa wax ju ñu baamul, waaye ku nekk xam ne ab julli daa war a julli. Waaye bu fekkee ci weeru koor moom, nit ki bëgg a woor te du julli moom, loolu moom ëpp naa def. Waaw, loolu moom ak jaamu Yàlla dafa nekkul.
Waaye yàqul koor gi.
Déet, moom bu fekkee ci lislam, bu fekkee ci sariya, maa ngi ñëw ci tool, bu fekkee ci sariya, xam nga sariya ni muy atte ak ne xaqiiqay atte bokk na, sëñ Cheikh. Xam nga bu fekkee ci sariya moom, sariya danaa la yow am nga julli, am nga koor, sa koor baax na. Waaye bu fekkee ci xaqiiqa moom danaa la amoo koor, mooy sa koor baaxul ndax nangoo julli, nangoo def leneen ak leneen. Waaw. Sëñ Cheikh, ñaata nit nga gis ñu dund ba faatu ci demunu Màkka?
Bari na.
Ca ponki lislaam yi du dem Màkka ci la bokk.
Waaw.
Waaw kay nag, léegi nag moo tax fayle ak fayle bokk na, waaye nag koor nag mën nga ko, wax dëgg Yàlla, bu fekkee amoo ngant mën nga ko. Julli it bu fekkee amoo ngant mën nga ko. Ca nit nag yaakaaruma am na ngant lu koy dal ba mën a julli ba du julli. Bu fekkee góor nag moo ci raw. Xam nga ba du julli mooy comme bu fekkee day war a fay julli ak yooyu, waaye ba julli wàcc ko. Lu dul nag ki nga xamante ne lislaam wala ki nga xamante ne xaqiqa lay attewoo, xam nga koy attewoo xaqiqa moom ay mbiram mënuma ca atte moom. Waaw, ki xaqiqay atte ak ki sariya atte moom mënuma ca moom.
Macha Allah. Acca 33 864 77 02, mu mel ne am na ko tàbbiwaat. Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatulah.
Waaw.
Mouhamed Loum moo ñëwaat ba tey.
Sëñ Mohamed.
Waaw, ñu ngi tuub nag bu baax.
Déedéet, tawfeex la.
Waaw, dañoo amaat beneen laaj. Léeg-léeg suñu kër ak yeneen yu bëri dama koy dégg koo xam ne danaa la man mënumaa xëdd. Noonu lay saralee rek ba heure 7 heures 8 heures mu jóg julli rek jàpp koor. Léegi may laaj ndax ñàkk xëdd lu muy def si koor wala.
Waaye Sëñ Mohamed, loolu du njàmbaar.
da ko tere woon wala.
Waaw, du njàmbaar. Yonent bi saa salaam nee na tasaharu fa inna fi suhuri barakatun, mooy da leen xëdd ndax xëdd barke mi ngi ci. Yonent bi saa salaam nee li séparé sunu koor ak kooru yahudi yi ak nasaraan yi mooy xëdd. Xëdd lu am solo la. Waaw, Waaw, lan mooy xëdd?
lan mooy xëdd exact?
Xëdd moom mooy nga mos dara.
Mos dara rek.
Loo mos lu mu néew néew loolu dana tudd xëdd, waaye waxuma ne ko ñoom sëñ Cheikh Seck mi defee. Sëñ bi jël palaatu ceeb boo xamante lépp da ngay am yéene lekk ko ba mu jeex tàkk, moom waxuma loolu moom.
Wala meer taala.
Waaw kay, xëdd ca xëdd yi dafa am waxtu. Xam nga guddi gi bu ñu ko xaajee ñetti xaaj, bu xaaj bu mujj ba jotee foofu la xëdd commencé. Dégg nga moom?
Bu baax, yow la ñu dégg.
Waaw, xaaj bu mujj bi bu jotee fa la xëdd commencé. Xëdd nag yonent bi sallam ne sama xeet bi duñ jug ci aw yiw mukk li fekk ñi ngi gaaw a dog di yeex a xëdd. Waaw, xëdd moom bañ a xëdd moom du ngóora moom. Nit ki moom donte da nga jóg guux guuxum ndox sax. Boo nga tëdd dem julli ji, loolu it mën nañ ko tudd xëdd. Waaw, waaye continuer bañ ko def moom it du ngóora moom.
Du ngóora. Jëlal kii.
Bismillah.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam, ñu ngi siyaar sax.
Maa ngi leen di siyaar bu baax a baax.
Alhamdulilah, fii la.
Sama sëriñ, maa ngi leen di dugal bu baax te di leen jéggal.
Ndeysaan Ndeysaan, jërëjëf, jërëjëf, ok.
Sëriñ Cheikh.
Mbacke.
Sama waa ji, namm naa la.
Ah waay, maa la raw sama waa ji.
Walla xaarim benn sa jóge waay.
Sëñ Xaadim, namm naa la.
Yéen ñaar rek xam nga tey kan moo ciy jox moroomam dog.
Déen, man maa koo jox, man maa koo jox.
Ah, kon baax na.
Maa njëkk a wax.
Ndeysaan, jërëjëf. Ñu ngi teewlu waxtaan bi de.
Ndeysaan.
Am na solo trop, wax dëgg Yàlla.
Jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf.
Jàngee nañ ci lu bare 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 bare, wax dëgg Yàlla.
Ndeysaan, jërëjëf, jërëjëf.
Xam ne wax dëgg Yàlla jot ñu ko woon xam te xam nañ ko ci émission bi. Sant nañ ci bu baax, Yàlla na leen Yàlla saa borom yokk leen baax a baax, dugg nañ loolu, ñu ngi teewlu waxtaan bi.
Amiin ci sant, amiin ci Jërëjëf.
Am na solo, Yàlla na Yàlla yokk seen xam-xam te yàggal seen.
Amiin ci sant, amiin ci sant.
Dégg nañ loolu sëñ kii, sëñ Cheikh.
Mbacke.
Sama waaj nee na tey moo lay jox ndox.
Maa koy jox, maa koy jox kay.
Ah, comme kon yaa ko seede.
Kon baax na, kon baax na, jërëjëf.
Bu suba wuy ma.
Waaw.
Bu ma ko joxut bu subaa dinaa ñëw fii toog ni joxuma ko de.
Ah, dana la ko jox kon.
Moom neex naa jox moom aw saafara sax boo ko joxee.
Déet, 100 francs la. 100 francs daa mën ndogu kenn.
Yow saafara.
Yaa ngi dégg, yaa ngi dégg sëñ Xaadim.
Moom kay saafara moom taxul nag.
Saafara mën na ci jënd fonde.
Départ gul sax mën naa ma 100 francs.
Ay déet, man lu ma wax lu ma mën laay wax, saafara mënu ci jënd fonde. Man naa ko may suukar léegi, naa ko may suukar.
Waaw, kon baax na, jërëjëf.
Jërëjëf.
Yàlla baax ñu daal ñeneen ñi.
Jërëjëf, jërëjëf sëñ Xaadim, jërëjëf.
Aw 100 francs nu mu mën a ndogu sëñ bi.
Pourtant nag saafara boo jëndee suukar Yàlla xam ne.
Xam nga ni woor suba ba ngoon jënd 100 francs.
Sëñ Cheikh, yow sëñ bi, sëñ Cheikh moo tax sëñ bi. Barki sëñ Tuubaa Mbàkke, bu dee fonde bu tàng sëñ bi.
Waaye bu ma ne si wax kay bañu ma ko, waaye wax dëgg Yàlla 100 francs.
Waaye fonde nga ci jënd.
Yow 100 francs fonde suur na la.
Yow daal Cheikh yaa manqué rek, fonde nga ciy jënd.
Jëlal kii.
Bismillah.
Salaamaaleykum. Salaamaaleykum. Ayca na defaat 33 864 77 02. Maa ngi siyaar sëñ Bàcc Gueye Kasoor bu baax a baax a baax.
Waaw, sëñ Bàcc Gueye, sëñ Alaaji Ndaw, amin ci barke sëñ Tuubaa, Yàlla na Yàlla nangu ñaani.
Di siyaare it sëñ Mor Ndiaye.
Castor.
Waaw, di ko baax koo xam ne moom sama soppe la.
Sëñ Mor Ndiaye moom sëñ Saliou Sow.
Kooku ni ma ko bëggee.
Eh, ku baax ma, est-ce que gënuma la ko bëgg?
Sama xarit la de.
Maaleykum salaam.
Aleykum salaam, bisimilah.
Sëñ bi, maa ngi leen di ziare.
Fii la ëppee.
Lii de ndongo lu sant Diallo, maa ngi leen déglu yéen ñaar de, xam naa yéen ngi boo xamante laax bi de moom. Fonde bi.
Moom moo koy lekk moom.
Moom daal sëñ bi.
Yéen a ngi boo xamante fonde bi, ndongo lu sant Diallo de.
Yow de ah ko sant nan?
Jaw.
Jaw Jaw.
Wuy ma.
Waaw.
Buuxante wu ma ko, moom kay moo koy jéem a buux ma bañ.
Man de baa xam nga ni ma mënee supporté ku sant Seck sax, man ku sant Jaw dama ko mënta supporté wax dëgg man moom sëñ Jaw moom daa jubul sama
Man daal xam naa ne.
Yow daal jaween bi wuyu ko.
Maa ngi topp rajo bi bu baax a baax di ko teelu, waaye xam naa daal doy na waar daal.
Ndeysaan, ndeysaan.
Baa xam nga ne njawee ni ak sekkee ni ban dalay sot géy ni ñoom ñaar moom njawee ni ak sekkee ni moom danoo benn mouvement leen def bëgg daaneel géy, waaye loolu mënta nekk.
Ngéyeen kay ba mu daanoo yàgg na.
Moo yow.
Sëñ Jaw.
Mbacke.
Nee ko ngéyeen bañ daanoo yàgg na.
Ngéyeen bu daanoo Ngéyeen bu daanoo yoon wi daanu.
yàgg na, waaw. Bañ daanoo yàgg na.
Moom bu daanoo yoon wi daanu, ñooñu duñ daanu mukk.
Ñoo ngi lay siyaar bu baax, Jaw.
Ñu ngi siyaare bu baax a baax a baax.
Jërëjëf.
Wax dëgg Yàlla, xanaa woote ak ñàkk a woote, waaye rajo moom lépp lu fi jaar rek maa ngi koy teewlu.
Alhamdulilah, alhamdulilah.
Xam naa ne ba ci dab dabal ngoon gi.
Waaw.
Dara du ci raw, dara du ma ci raw, wax dëgg Yàlla.
Ah, yow de tubarkalla, tubarkalla, ndeysaan.
Maa ngi koy teewlu bu baax a baax.
Ndeysaan.
Xanaa daal li ma ci rëcc ku ne léeg-léeg des fois su ma duggee Touba daal moom damay xaw a jafe, waaye ma xasee nekk Ndakaar moom dara du ma ci rëcc.
Alhamdulilah, ndeysaan.
Maa ngi koy teewlu bu baax a baax.
Bu soobee Yàlla dana àggi Touba incha Allah.
Di rafetlu émission bi. Ak waxtaan yi fi jàll yëpp, ndax am na njëriñ.
Ndeysaan.
Waxtaan yi am njëriñ lañu fi jàllale, wax dëgg Yàlla.
Ndeysaan.
Ndeysaan.
Man de mooy sama rajo di ba mu commencé déglu ba léegi déglootuma benn rajo bu dul moom.
Ndeysaan.
Kon nag ñoo ngi leen di ziar, di leen ñaanal yokkute ci barke Sëñ Tuubaa.
Amiin tor sëñ Tuubaa, amiin tor sëñ Tuubaa.
Yàlla maam ñu yokk daal, Yàlla na ci Yàlla def teg loxo yokk bu baax a baax a baax barke Sëñ Baara.
Amiin, allahumma amiin tor sëñ Tuubaa, amiin.
Baax a baax a baax.
Jërëjëf.
Amiin, amiin, amiin.
Ah, bii jaween de tubarkalla moom.
Waaw, bii jaween de moom
waxtaan.
Jërëjëf Jaw.
Yàlla waxtaan daal moom dara du ma ci rëcc.
Jërëjëf.
Lu daal maa ngi ko teewlu moom.
Ndeysaan.
Jërëjëf.
Waaw.
Jërëjëf, jërëjëf Jaw, jërëjëf Jaw.
Ay ca ma nga noonu, sëñ Jaw ñoo ngi koy siyaare, waaye ñoo ngi siyaare sëñ Modou. Sunu mbokk tailleur yi.
Waaw.
Nga xam ni bu weer wi teroo, ñoom it duñu am jot.
Waaw, wax nga dëgg de.
Waaw, weer wi yëpp dañuy fanaan ci atelier yeeg yooyu.
Te it baa xam nga ne fan présenté yu ñëpp ni ëw ñooma.
Ah.
Si am na sama mbokkum téer mu ñox sëñ Lamine Thiam.
Waaw.
Sëñ Lamine Thiam, sëñ Cheikh moo lay ñawal te du la jëlal mesure.
Ah, kon de Ñoo ngi koy siyaare bu baax, jëlal kii.
Touba Mbàkke la dëkk. Bisimilah.
Salaamaaleykum.
Aleykum salaam.
Na ngeen dafa coono.
Ñu ngi sant sëriñ bi.
Waaw, am na solo de.
Alors jërëjëf.
Macha Allah.
Jërëjëf, am na koy.
Maanaam daa am laaj bu ma bëggoon laaj quoi. Maanaam xam na ni am na 20 at, waaye maanaam bu julli, maanaam xamul saar mi tari quoi.
Ah, buy julli xamul saar yi mi tari.
Waaw. Maanaam loolu lu ci Yàlla wax.
Waaw, xam nga nit moom bu amee 18 at.
Waaw.
War naa fekk mbirum diineem complété ci li mu war a xam ci mbirum diineem, ndax boo xoolee ba nga amee 7 at. Yaakaar naa ci cosaan la ñu xam nit bu amee 7 at ay mbokkam dañ ko yóbbu mu jàngi. Te nit boo xësee am 7 at ba am 20 at, xanaa wax dëgg Yàlla lu bari ci mbirum diine moom war na ko pegg ci boppam.
Faatiha kay war na ko mokkal.
Ca it beneen bi mooy xam nga loolu du lay, mooy nit dem ba am 20 at xamul mbirum diineem, loolu du lay.
Waaw.
Ndax jumtukaay xarale ni nu yaatoo ca damay wax ne nit it koo xamante ni équipe football bi muy seetaan xam na waaye équipe bi ca waa ji moom kii def reportage français lay wax, wala arabe lay wax, wala leneen lay wax, wala anglais lay wax.
Waaw.
Ca it lu mu wax mu xam li mu wax, kun ruus moo xam ne kii dañ koo ruus. Sëñ bi coono boobu ni li nit daj ci coono boobu moom bu ko dajee ci mbirum dina xam ko.
Ah, waaw.
Waaw, ca jàngalekat yi bari nan, borom xam-xam yi bari nan. Tey war nga dëkk ak borom xam-xam boo xamante ni nga yor sab téere dem mu lay jàngal Faatiha ak ni ñuy jullee. Lu nit gàtt gàtt xam-xam war naa xam ni ñuy jullee ak saar yi ñuy jullee.
Ah, loolu.
Yooyu moom bàkkaar la, yooyu moom baaxul moom, yooyu moom wax dëgg Yàlla ëpp naa li moom. Waaw, yooyu moom lislaam du ci masla moom.
Waaw, merci waay.
Waaw, jërëjëf.
Macha Allah. Ay ca ma nga noonu.
Sëñ Cheikh, yaa ngi doon tudd téere ñu mat a sargal lan.
Waaw, ñooñu xanaa.
Tey jii xëy naa la gis na nga sol baylaat boo xamante ne téere boo ko ñëw de xam naa war nga ko delloo Amazon. Sa baylaat bii de xam naa bu dëkkul ci rajo bii.
يا ذا البشارة بالآيات والسور لذهب كون يا هذا المحسن السوار يا ذا البشارة بالآيات والسور لذهب بكون يا ذا المحسن السوار. Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam. Ci waaw góor sëñ Cheikh.
Baye Cheikh.
Dongol sëñ Cheikh Sey.
Ñu ngi lay ziare bu baax.
Mbaa am nga jàmm?
Ñu ngi sant bu baax kay.
Alhamdulilah.
Waaw, namm leen lool rek.
Waaye ñoo la raw.
Naka koor gi, déwénati, baal ñu àq.
Baal nañ la, baal ñu.
Yal nañu suñu borom boole jéggal.
Amiin, barke Sëñ Tuubaa.
Yal nañu ko teewaare at yu bëri.
Amiin, amiin.
Amiin,
suñu borom nangul ñu mboolem jàmm Yàlla yëpp.
Amiin.
Te fulal ñu ko, laqal ñu ko fa yàq yëggul.
Amiin, barke Sëñ Tuubaa.
Barke Seex Xaadim, ñu ngi leen di ziar bu baax, di rafetlu waxtaan bu baax.
Jërëjëf.
Sëñ Mor Gueye.
Waaw, Cheikh bi.
Yal na suñu borom gën a yokk xam-xam bi.
Amiin ci barke Sëñ Tuubaa, allahumma amiin ci barke Sëñ Tuubaa.
Tam xel bàyyi la nga dama sa sago ba.
Allahumma amiin.
Suñu borom kattanal ba nga.
Ndeysaan, amiin ci barke Sëñ Tuubaa, amiin ci barke Sëñ Tuubaa.
Yéen ñëpp, sëñ Cheikh, wax dëgg Yàlla, maanaam kii am na tontu, am na laaj, am na solo, tontu am na solo.
Ndeysaan.
Xam nga li ma bëggoon a laaj ci Mor Gueye.
Waaw, waaw.
Maanaam ki nga xamante ne ni maanaam dafa bari lu suufam di tooy.
Waaw.
Maanaam bu dee ci, xam nga góor ñi ñoom daanaka ñoo ëpp luñ ci, bu dee jigéen ñi moom, buñ ko xasee yëg moom daanaka am nañ ngànt.
Waaw.
Waaye bu dee góor gi nga xamante ne ni maanaam dafa bari lu muy gis suufam di tooy. Ko moom lan la mën a yàq ci ak kooram daal, loolu bëgg naa ko ci.
Waaw, jërëjëf. Loolu mu laaj, laaj bu am solo la laaj. Loolu nag yàqum njàpp moo gën a yomb ci mu yàqu koor. Bu fekkee dégg naa fa muy waxe ak na muy waxe, loolu la ñuy wax am njokkale. Njokkale la ko wolof di wax, waaye mooy salas. Mooy ko xamante ne fu mu toll buntu kanamam day tooy wala buntu ginnaawam day tooy. Loolu yàqul koor moom. Waaw, loolu moom yàqul dara dara ci koor moom kay. Dana xool Waaw, dana xool njàpp ma ca it bu fekkee daa taxoo moom comme ni ma ko waxee.
yàq nam njàpp.
Xam nga sëñ Cheikh, am na ci yoo xam feebar la, am na ci koo xamante ne fu mu toll tuurukaayu ndoxam day génn rek. Léegi loolu moom kenn du ko wax ne ko waxtu julli wu jot faaw saa bu génnee da nga koy dem jàpp ji, saa bu dem génnee, loolu sëñ Cheikh dañ koy jéggale. Loolu daa bokk ci sobe ya nga xamante ne daa naqaree wattandiku. Kooku dañ koy jéggal. Mooy tey bu jàppoo ba noppi gis ne kanamam mi ngi génne dara wala nangam sax. Li mu koy gis bari na, bari na, bari na. Bu waa moom bu ko buy génne te bu mu ko faale.
Macha Allah.
Waaw, mën naa dem continuer julli ji, waaye nag bu fekkee lu aju ci koor moom yàqul koor moom.
Macha Allah.
Waaw, yàqul koor.
Ay jokkoon sëñ Cheikh.
Suñu borom fay.
Amiin ci sëñ Tuubaa, amiin ci
Jërëjëf.
Ay ca ma nga noonu sëñ Modou, xam naa daa mel ni toll nañ fu ñuy yëkkatee jotaay bi. Looy tàggoo?
Waaw, xanaa di santaat sunu borom rek, di am mbégte bu baax a baax. Waaw, loolu nga doon wax ci téere sëñ Xaadim Njaay.
Waaw.
Moo ab téere la, mi ngi fii ci marché Njaaréem.
Ndeysaan.
Waaw, doon na ko mën a ñaw. Sëñ Lamine Thiam mi moo la doon wax yére bii ma sol moo ko ñaw.
Di nga leen fayal alamaan de.
Ah, sëñ Lamine Thiam moom dama ko mënta gàntu, waaye yére bii nii moo ko ñaw, Yàlla xam na ko. Sëñ Cheikh ku mën a ñaw la.
Macha Allah.
Waaw, kooku moom dana la buub, yow moom dama lay buub yóbbu la fu mu ñawal la moom.
Jeex na.
Waaw, sëñ Xaadim Kan moom ay taalibeem ak i soppeem ak i xaritam ca man ma bokk ci taalibe.
Waaw, sëñ Xaadim bu Cees.
Waaw, di doomi sëñ Asan Kan.
Waaw.
Sëñ Cheikh ku baax a ngi noonu.
Waaw, ku baax la.
Ku bëgg sëñ Tuubaa mi ngi noonu.
Dëgg la de, murid la de.
Gis naa xës da goo xamante ni ñi may mën a cité ni mokkal nañ ko bëriwul, waaye moom mokkal na ko.
Mooy gan?
Muxaddamatul Xidma.
Ah, sëñ Xaadim.
Sëñ Xaadim Kan. Waaye nag doon ku sell.
Waaw.
Sëñ Cheikh, li may wax de Yàlla dong nga tax ma di ko wax, waxuma ngir politique, waxuma ngir campagne.
Dëgg la.
Waaye barkeb sëñ Tuubaa Mbàkke am naay jafe-jafe ci sama jëmm yoo xamante ni.
Waaw.
Billaahi wallaahi tallaahi moo ma ci génne.
Alhamdulilah.
Sëñ Xaadim Kan, waxuma sax ngir jàllale dara wala nangam.
Kon xanaa bu ñu jógee fii moo woo ko.
Waaw, sëñ Xaadim Kan, yow mii boo mosoon naa la boole moom.
Am na lu ma yëg de.
Waaw, sëñ Xaadim moom man mii dey saa bu ma jaaxlee de.
Macha Allah.
Sëñ Xaadim léegi soppe mi dañ koy taalibe mi.
Waaw.
Dañ koy siyaar, ab siyaar bu ñu ko defal la 5 avril.
Waaw.
Incha allahu ca Thiès.
Macha Allah.
Maag yow moom xaw ma parrain la ñu doon. Xaw ma buñ fa doonu dara moom dana fa doon gardien moom. Waaw, loolu moom ba ko bàyyi xel moom sëñ Xaadim ñu ngi koy jaajëf. Sëñ Mamadou Diaw soldat sëñ Mamadou Lamine Cissé. Ñu ngi koy siyaar bu baax a baax di am mbégte.
Jigéen ñi day def 8 mars, maay parrain d'honneur. Loo ci de?
Ndaay foofu de sëñ moom dama démb daal nee naa day màgget daal.
Wuy waxal ci loolu 8 mars bi.
xam naa De loolu moom du ma ci wax moom.
Maay parrain bi.
Man mii maay parrain bi nga.
Damay teg li sëñ Ablaye wax de, mi ngi nii ci audio bi, ma teg ko fii ci rajo micro bi.
Sa audio supprimé wul wala?
De supprimé mi ngi fi sëñ Ablaye Diop.
Kon yaay parrain bi kon.
Waaw, moom moo gën a wóor la nga ca ñëw, invité naa la waaye da nga ca ñëw tàggool.
Am nañ mbégte ci jataay bu baax, loolu daal lañ doon tàggoo wax dëgg Yàlla.
Macha Allah, jërëjëf sëñ Modou, wax dëgg Yàlla kàddu yi mat na, am na solo lool. Ñoo ngi ñaan Yàlla defal la jàmm, di sant bu baax mboolem ñi nga xam ne ñooñ doon teewlu fu ci waay mën a nekk rek, ñoo ngi lay jox sa wàccuwaay, di ñaan Yàlla defal la jàmm, di leen gën a jéggaluwaat ci koor gi, di ñaan it Yàlla mu defal ñu koor jàmm, Yàlla nangul ñu sunu koor ci barke sëñ Tuubaa Mbàkke. Waaye di sant mbakk bu baax sunu mbokki Baay Faal yi, ndax ñoom kenn mënta wax koor te tudduñu leen.
Dëgg la.
Ñi ngi leen di waajalal loo xam ni moo ñoom Baay Faal yi 20 fanu koor gi.
Maa fiy jiitu man.
Mooy plateau boo xam ne daal Cheikh Ibra da ciy saf sàpp.
Baa xam ne maa fiy jiitu.
Kon jeex na incha allah. Kon asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu, jërë ngeen jëf.